Sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ñi ànd ak ñun ci seen télé bu mag bi di Leral TV, alxamis ju jot fii ci Leral TV ci seen jotaayu xam-xam akuk taalibe, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di leen dalalaat nag ci seen jotaayu bopp bi di jotaayu xam-xam akuk taalube. Ngeen ci ànd ak nag seen ñaari mbokki taalube, seen ñaari mbokki jullit, muy Boubacar Konaté mu Serigne Béthio ak Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, waaye di nuyu bu baax nag waa kër gi di Leral TV, tàmbale ko nag ci bopp bi muy Alaaj Birahim Touré. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kattanal, dolli ko tawféexal, dolli ko suturaal ba liggéey bii nga xamante ni moo tegu ci ay loxoom muy responsabilité mu gën koo mën a taxawee te Yàlla kattanal ko ci. Waaye noonu la ñuy nuyoo it mboolem seen équipe bi yëpp, rawatina nag équipe technique bii nga xam ni saa su ne nag ci waxtu wi ñoom ñooy taxaw nekk ci technique bi, ci xarala yi, bay tax ñun ñu mën a jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne léeg-léeg njariñ dana ci toxoo, ñu ciy jot ay retour yu positif. Yàlla ko Yàlla saxal. Équipe boobu nag ñoo ngi ciy nuyu ñu mel ni ñoom Alioune Badara, yaa ngi dégg, ñu mel ni ñoom Daouda, ñoom ñoom Mohamed, ñoom nga xam ne léeg-léeg danañ defandoo liggéeyu nit ñu bari.
Mohamed, wallaay ndeysaan, Wallaay ndeysaan.
Ngir lan? Ngir taxawee émission bi ak bëgg diine ak bëgg xam-xam ak seenu taalube. Kon ñoom it ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye Serigne Saliou, balaa ma lay jox nga nuyoog téléspectateurs yi, wax dëgg Yàlla ñuy jaale réew mi yépp nag, rawatina nag yoonu murit wi, di ko siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin barke.
Serigne Galas Sindidi Mbàkke moom Serigne Abdou Karim, borom maqaarimal axlaax, moom Serigne Fallou, moom Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Demam gi wax dëgg Yàlla jur na ak tiis ci yoon wépp nag. Lislaam gépp a ñàkk, waaye yoonu murit gépp a ñàkk rawatina. Waaye noonu la ñuy jaale it soxna Wàllu Mbakke Moom Sëñ Fallu, nga xam ni moom Sëñ Fallu, moom Sëñ Touba.
moom Sëñ Fallu. Wallaay ndeysaan.
Moom it ñoo ngi koy jaale yoon wépp, di ko siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Wallaay ndeysaan.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Kon balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, ma jox la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw.
Alaaji Boubacar, jërëjëf, noo ngi lay fay am nuyoo. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamaati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem ñiy topp seen télévision bu mag bii di Leral TV, waaye rawatina nag seen émission bopp bii nga xam ni yéena ko moom, di ko ànd ak ñun guddig àjjuma gu jot ci waxtu wii, muy jotaayu xam-xam akuk taalibe. Noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen di ko baaxoo ànd ak seen ñaari mbokki taalibe, seeni ndonga Saalihu Samb moom Serigne Béthio ak Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio. Alxaaji Boubacar, maa ngi lay fayum nuyoo bu baax te di la nuyu te di la ñaanal jàmm ak tawféex.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaye noo ngi nuyu mbooleem soppe yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi saa yu dikkee, di ci jiital nag waa télé bi nga xam ne fi lañ koy amale, te Alaaji Ibrahim nekk ci bopp bi ak mbooleem ñu ko ci jàppale comme ni nga ko waxee rek. Rawatina techniciens yi nga xam ne moom ñooy jàppandal mbir mi ba tax gaañu di mën a jàkkaarloo ak nun di ànd ak nun jotaay bi.
Dëgg la.
Xam naa ne nuyu buñ ko tegee ci loxol Alioune Badara rek, Day jàll ci ñëpp.
day jàll ñëpp. Wallaay, Alioune Badara ak taxawaayam bu rafet.
Taxawaay rafet rafet na lool.
Du sontu tay.
Daa moom daa bëgg liggéeyam.
Wallaay ndeysaan.
Ba noppi fonk diine. Ba noppi bëgg Sëñ Tuubaa teg ci.
Bokk na ci li doxal réew mi nag.
Wallaay, bëgg liggéey Waaw, jàddu na.
mooy bëgg sa liggéey. Bëgg sa liggéey dafa am solo.
Bëgg sa liggéey dafa baax.
Di liggéey liggéey boo bëggul di ci wut xaalis, loolu day tax réew mi du dox.
Loolu te day tax day yàqum réew.
Ñàkk pexe moom ku mu tax a falu it loolu tubaarkàlla rek.
Fal, waaye boo bëggee sa liggéey man ko tekki ni ko Alioune Badara mane ba noppi bëggee ko ni, kooku réussir rek.
Yàlla na ko Yàlla defal wér.
Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Te barkeel ab liggéeyam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alaaji Boubacar, noo ngi nuyu ñi topp jotaay bi ñëpp. Maa ngi lay jottali nuyoo Alaaji Moustapha Lo.
Moustapha Lo.
Maa nga ca Mbuur.
Yàlla na ko Yàlla doon.
Bëgg jotaay bi lool te di ko topp te di ko tardé nag.
Dëgg la.
Fonk ko lool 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 moom itam.
Wallaay.
Waaw wallaay ndeysaan, noonu it laa lay jottalee nuyoo soxna Sofiyatu Fall, sunu sërif boobu nga xam ne ndeysaan sunu soppee di sunu xarit.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, ña ngay waajal sax seen bis ba la 15 février.
Incha Allah.
Takkusaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca Njaasaan.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Nga xam ne seen tailleur ba ñoo koy amal. Mi ngi naa ma naa la ko jottali.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndeysaan, bëgg na lool nga dikk ci de.
Njaasaan day sama dëkku maam nag.
Wallaay wallaay.
Ndax maam bu Konaate mi jur sama baay, moom ak xalifa ba nii lañ defoon sës rëkk.
Wallaay ndeysaan.
Boo duggee Njaasaan foo tudd turam ñëpp xam nañ.
Xoolal ma loolu. Wallaay wallaay, Alaaji Boubacar.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax it ñu ngi lay jottali am nuyoom te di ko nuyu itam tey ñaan àgg ca bis ba.
Njaasaan nag bu nu fa duggee damay nuyu Alaaji Bekaay Mbay, sama nijaay ji baax jooju le.
Ah wallaay, sunu sa nijaay, sunu nijaay je Alaaji Bekkaay daa baax lool.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaye sëñ Saliou it ma dugal ci nuyoo yi Cheikh Mbacke Fall.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Béthio.
Waaw waaw, moom sëñ Béthio. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne maam Mbenda mooy ndeyam, maam Mbenda ak Serigne Béthio ñoo bokk lépp.
Wallahi ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp.
Muy jëmm ju am solo, di jëmm ju baax, di ñu safoo.
Ju am solo. Wallaay lool, bëgg nu lool.
Wallaay Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Yàlla ko Yàlla dolli wi rek barke.
Jërëjëf.
Moom day jëmm ju baax a baax a baax a baax, moom it bokk ci soppe yi te it du tàdd jotaay bi.
Wallaahi wallaahi ndeysaan. Dëgg la.
Waaye jëwriñ Souleymane Fall, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta, sunu sopp ba ca Thiès, moom mbokk taalibe yëpp fii mu ne bu waxtu wi jotee dañuy bàyyi lépp.
Suñu soppe boobu. Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom cofeel, ñoom maam Koor Fay, seen télé daal la ñu uuf rek, ñoom seen Saliou Dia.
Wallaay ndeysaan. Boroom xam-xam bu mag boobu, universel maam Kor Fay.
Wallaay ndeysaan, duñ tardé émission bi ñoom itam.
Dëgg la.
Waaye maa ngi nuyu nag sunu maam ju baax.
Sunu maam jooju nag mu nuyoom faa ñu ber ko.
Waaw, nan ko ber, ndax danoo ber fii mu ne fi ne ma nga uuf télé ba ak njaboot ja.
Nan ko ber. Waaw. Faaw baal ba ñu ubbi jotaay bi.
Waaw, looloy dëgg.
Actualité bi.
Waaw, looloy jaadu. Wallaay kon Alaaji Boubacar, dellu seeti nanu ci émission bi.
Waaw. Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ngi ñaan Yàlla dëgëral sa taxawaay, dolli sab xam-xam.
Amin amin amin.
Ndax wax dëgg Yàlla, xam-xam bu nit di jariñoo dafa bokk ci loo xam ne ku ko Yàlla di jaarale ci yow tawféexal na la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax jëf ju dul dog la. Mooy jëf joo xam ne foo mën a ne ci àddina ba ëllëg yowmal xiyaam, jëf ja Yàlla da koy soppi ay leer mu di la fa fekk.
Foo mën a ne. Wallahi wallahi, jof ju du dog faaw la.
Mooy jëf ju dul dog. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli mën loo.
Waaw, Yàlla na nu ko mën loo.
Sëñ Saliou, ñoo ngi woon ci jës bu bi, jës bul xulóob, muy xasida googu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da cee tagge yonent bi nu ne, muy benn ci xasidaam yi.
Jës bul xulóob li xallaamil xayóob. Nu ne feeñal la ko ci wet gu ne
Ñu nekkoon ci nag ba tegoon sunu baaraam fi ñu ko doon teggee bii wees, mooy ci mission Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
ci mission bi. Wallaay ndeysaan.
Ci biir mission boobu yi nag ñu tolloon ci salli ala abdil ilah habibihi safihi wa alihi wa alihi wa sallimi.
Habdil ilah hab zikril ilah sayfil ilah wasallimi. Wallaay ndeysaan.
Xam ngeen ni foofu la ñu teggee woon sunu loxo.
Ci alxamis bii di weesu.
Te bayit boobu ñoo ngi ci taxawoon ci salli ala abdil ilah kese, Muhammadun Abdullahi.
Wallaay, muhammadun habdullahi, manto bu rëy ba.
Tey jii nag ñu waroon a ñëw nag salli ala abdil ilah habibihi.
Wala yeggale sax habdi ilah ndax ñu ngi woon ci ni mu solee manto jaamu Yàlla, jàngal nu nu nuy jaamoo Yàlla, ba noppi tolloon ci jàngal nu njariñul jaamu Yàlla.
Nu nuy jaamoo Yàlla, njariñul jaamu Yàlla lu mu muy bind bu rëy.
Nga xam ne loola ajo jotaguñu ko woon a daaneel. Wallaay ndeysaan.
Ñu waroon ko yeggali nag. Waaye nag li kulli maqaamin, li kulli maqaamin maqaal, mooy bés bu ne dafa am lu cay xew.
Maqal. Wallaay ndeysaan.
Te contexte nag moom lees di waxtaane, muy actualité.
Mooy actualité.
Actualité bi nag tey ci réew mi ak bitim réew, ku ne xam na ni mooy sunu maam ju baax ji, soxna Jaaratullah, di wéyjuru ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy jenn jigéen ju am màggal fii ci réew mii ak meneen réew mu dul mii, muy soxna Jaara.
Wallaay ndeysaan. Wallahi. Soxna jaaratullahi. Wallahi. Xadimu rasulullahi. Ci réew mi, addina si yëpp di ko màggal. Wallahi. Way jur ku baax ki.
Àdduna sépp di ko màggal ci njiital Cheikh Mamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér,
Yàlla na fi yàgg tànn ak wér. Ak mbooleem njabootug Sëriñ Basiiru gi.
ak mboolem njabootuk sëñ Basiiru gën.
Cheikh Mamadou Fadilum Cheikh Mamadou Basir. Waaye Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Sëriñ Abdou Hakim moom Sëriñ Basiiru.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom dañ leen ciy beral seen ndokkeel xaas.
Ndax sëñ Tubaa moo leen ci ber.
Moo leen ci ber.
Ndax ku ne xam na ni màggal soxna Jaara moom sëñ Tubaa ci ber Sëriñ Basiiru ak waa këram.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallahi.
Loolu nag di tawféex ñu tàmbale ko ca bu yàgg. Te loolu di ab cër.
Wallaay ndeysaan. Cër bu rëy rëy la.
Ba liggéey bi tàbbi ci loxol sëñ Moustapha Basiiru, ba jóge ca tàbbi ci loxol Cheikh Amadou Muntaxa, Yàlla na ci yàgg mu yàgg koo taxawee ak mboolem umma bi yëpp.
Wallaay. Ñëw ci loxo Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na ci yàgg. Wallaay wallaay ndeysaan.
Noonu laay nuyoo bu baax nag Sëriñ Modou Mbacke Diaw, di doomi sëñ Maalum Diaw
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay wallaay. Wallaay di jëwriñu Cheikh Mamadou Muntaxa, nga xam ne fi ne moom amatul yitte.
ca Kaolack. A déedéet, fi ne ku ko woo doo ko jot, léppam Poroxaan la.
Moom yitte jëpp a ngi ca Poroxaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay wax na dëgg.
Moom it Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin te kàttanal ko.
Moom nag ni muy toppe jotaay bi moom amu ci sago moom.
Wallaay dafa baax, dafa baax.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg gi Sëriñ Tuubaa rek la.
Sëñ Saliou, kon nag tey ñu taxaw ci actualité bi, ñu ràndal lépp nag tey ñëw ci sunu maam Soxna Jaara, muy jëmm joo xam ne kenn la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay actualité boobu la ñu war a waxtaane. War koo waxtaane spécial. Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ciy ndokkeel mboolem turandoom yi, mboolem ñu tudd Soxna Jaar yépp.
Ndokkel googu de, ginnaaw boo ci ndokkelee turandoom yépp, man dama ciy ndokkeel sëñ Béthio ndokkeelu boppam.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Waaw waaw, ndokkeelu boppam.
Ndax xam nga sëñ Saliou, ba àdduna sosoo soxna Jaara di soxna Jaara ba sunu jonn Yàlla tey jii, maanaam ku tudde Mbooloom ku tudd Soxna Jaara, maanaam jël ay liir tudde leen Soxna Jaara, ku ci seen Sëñ Béthio moom gisuma.
Wallahi wallahi wallahi. Ay turandoo. Masta am ci àddina.
Waxatuma ku ko ci seen, waaye ñun ñii man ak yow mi nga xam ne daf ñu daan yebal ci tudd yi, tudd mu war a dem, ab taalibe yëgal ko ko, sàkku tur mu jox la turu Soxna Jaara, ne Sëñ Saaliw Sàmb na nga ca dem, wala Boubacar Konaté na nga ca dem.
Wallaay ndeysaan. Wallaay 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 wallaay. Wallahi wallahi. Na nga ca dem. Na nga ca dem.
Waxuma yow de, waaye man dong li ma uuf ci ay Soxna Jaara tudd ko ci ndigalu Sëñ Béthio, loolu moom gisuma ko ci dab Sëriñ Béthio.
Wallahi. Mënoo ko wàññi sax yow.
Moo tax bis bi moom moo ci njëkk ñépp ci màggal ko.
Wallahi amul kenn ku Yàlla sàkk koo xam ni sàkkal nga ay turandoo Soxna Jaara lu toll nii li ko Sëñ Béthio sàkkal.
Loolu moom gisee su ko.
Ay junni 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 turandoo.
Wallaay ndeysaan.
Te xam nga ndigal laa nga jóge ci Sëriñ Saliou.
Waaw, ndax sa doo tu tànk yi, maanaam taalube yi dañ daa ami doom, te murit ndigal ñëw ne ko nun danoo jébbalu, jébbale sunu njaboot, ndax Sëñ Tuubaa kat moo jàngale ne ab taalube moomul daraam.
Ban tàmbalee feeñ. Wallahi ndeysaan. Murid ndigal. Moomu daraam.
Yaa ngi dégg?
Al muridu man laa yamliku shay'an shay'un.
Ah, wala yamlikuhu shay'un.
Wallahi ndeysaan.
Nga xam ne Sëñ Ablaa nee na séddul mbokk, séddul jàmbur, séddul doom, séddul kenn, léppam yonenti bee sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi wallahi.
Lahu dëhra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa kulli bila sukli.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi. Ba gismaa nii bila sukli. Wallahi ndeysaan.
Nga xam ne nag taalibe yi bu ñu amee tur tànk dañuy ñëw ci Sëñ Béthio nag, ne ko dañ doon laaj si tur.
Laaj si tur.
Sëñ Béthio ne leen tur nag Serigne Saliou, du ma joxe tur.
Ndax du dund may joxe tur. Déedéet.
Daa dem ca moom ne ko Mbàkke, taalibe yi nga ma mbooleel dañuy ami tur tànk di ma laaj tur. Sëñ Saliou ne ko ku ci amati tur tànk te muy jigéen, bu dee ab taawam na ko tudde Soxna Jaara, te su ko tuddee Soxna Jaara na koy woowe Maam Buso, ndax Jaara dafa diis, muy jaaratullah.
Te mu taawloo ko. Wallahi ndeysaan. Maam Buso. Dafa diis lool.
Te am na mag ñu sàggan ñoo xam dañuy tudde seen doom Jaara ba noppi di jaar sa tur wa di ko sàllalu.
Wallahi wallahi.
Sàllalu mooy nga di ko wax lu dul noona te di ko di ca teg safaan.
Di nga teg safaan.
Nee na te loolu nag day wàññi jëf yi ñu jëfoon ca Yàlla,
Wallahi te dana tax sax ràmm jafe leen.
dana tax nga dee tàbbi sa wara, tàbbi safaan ba boo waree njàngale mi gën a leer.
Wallahi wallahi wallahi.
Yàlla ci Yàlla musal.
Wallahi noonu la mel.
Sëñ Saliou ne ko kon nag ku ciy taawam na nga ko tudde Soxna Jaara, ñu koy woowee Maam Buso.
Ñu koy wooyee Maam Buso te bañ a jaar ci tur bi directement.
Moo tax ku tudd Jaara la ca gën mooy di ko woowee Maam Buso wala Baali.
Maam Buso wala Bali. Moo tax jaaratullahi sax la muy firi dëgg-dëgg ba tax loola am ca waxtaane dana ko indi insha allahu taala.
Incha allahu rabbi. Sëñ bi ne ko Mbàkke bu dee góor nag, mu ne ko bu dee góor nga tudde ku la neex.
Ku la neex.
Mu ne ko Mbàkke man yow yaa ma neex.
Yow rek ma neex.
Loolu tax cantaakoo ni ku ci am doom muy góor de taaw, Sëñ Béthio di ko tudde Serigne Saliou.
Wallahi. Sëriñ Saliou.
Sëñ Saliou Maam Buso yooyu nag ñu di leen ndokkeel ñoom ñëpp nag.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ñu ngi leen ci ndokkeel.
Waaye man Maam Buso nga bëggoon nu tàmbale.
Ah sama mos.
Maam Buso sabos, wax yaa wax dëgg.
Maam Buso Sambu. Ah man foofu laay commencé man.
Wax nga dëgg.
Ah commencement ci commencement ba.
Waaw, il faut commencer par le commencement.
Te daa bokk ci Maam Buso yi Sëriñ Béthio uuf tudd leen.
Dëgg la.
Man màgg mu yëkkati ma yëpp taalibeem.
Maam Buso Samb nag temps yi mi ngi liggéey, ndax liñ koy tudd ci télé bëri na.
Waaw bu gënee liggéey rek ñu koy gën a tudd.
Incha allah.
Waaw.
Moo gën ci yow nag.
Waaye noo koy ndokkeel. Di ndokkeel Maam Buso yëpp nag.
Wallaay. Waaye sëñ Saliou, sunu maam, sunu yaay ju baax ji, Maam Buso Njaay, Soxna Jaara Buso Njaay, ma ca caaro yi, di sunu ndey, di sunu lépp, bëgg nu lool, bëgg Sëñ Béthio lool, dib murit, dib saadix, dib cantaakon.
Wallaay. Ah kooku nag moom Maam Buso Njaay. Ma ca caaro yi. Di sunu ndey. Di sunu bàjjan. Di sunu lépp. Amut ci nun sagu. Amut ci moom sagu. Lool. Bëgg Soxna Ayda lool. Moom amul morom moom.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Yàlla dimbali ko ba njabootam jëpp ci sëriñ bi rek la leen yar.
Wallaay loolu wér na.
Waaw ñoom ñëpp ni moom dafa mel ni bëgg gi mu nu bëgg da cee nàmpatal ak njabootam.
Da cee tàggat njaboot gépp.
Waaw soxna Awa Kayre ñoom, ay université Cheikh Béthio Kayre ñoom, seen Xaadim Kayre, ñoom ñëpp rek amul sagu ci noonu.
Wallaay wallaay. Kayre yéen rek, kayre yéen rek, wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay wax nga dëgg.
Fi mu ne woo boo demee ci seen kër fii mu ne ña nga uuf télé ba émission bu commencé amatuñ jenn yitte.
Aha, ñu dëgg la loolu wér. Ah, ñoom mama Sekk ak ñoom.
Ñoom ñëpp kenn du tardé.
Wallaay wax nga dëgg. Yàlla leen Yàlla dolli wér.
Moo tax Yàlla leen gudd fan te wér.
Aha,
Te soxna Njaay yàgg fi.
amiin yaa rabbal alamin.
Yàgg fi lool te wér lool.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Waaw ñu ngi koy beral nuyoo boppam.
Waaw waaw, Soxna Jaara Buso Njaay, ñu di ko wax meer Njaaya ca caaro yi.
Wallaay ndeysaan. Wallahi wallahi. Ca caaro yi.
Yàlla nga fi dolli yàgg, waa dolli uuf njaboot gi.
Ak ànd ko njaboot ga.
Kon sëñ Saliou ñu dugg ci waxtaan wi.
Wallahi ndeysaan. Waaw tey la spécial Soxna Jaaratullaay.
Spécial Soxna Jaara nag tey mooy waxtaan wi.
Moom la ñu war a waxtaane.
Soxna Jaara nag ñu fas yéene koo waxtaane te waxtaane ko ci xam-xam, ndax waxtaane jëmm dañ koo mën a def ci fànn yu bari.
Ci xam-xam.
Jëmm joo gis ñu di ko waxtaane, mën nañ koo waxtaane ci fànn yu bari, wet yu bare bari.
Ci wet yu bari.
Wet yi bokk na ci li tubaab di tudde la biographie, mooy jaar-jaaru nitam, mooy fi mu bàyyi ko ak dundam, aw askanam, ainsi de suite.
Askanam, taarixam. Wallaay ndeysaan.
Loolu benn la ci xeetu waxtaane yi ñuy waxtaane Soxna Jaara. Léeg-léeg it ñuy waxtaane maanaam ay jaar-jaaram, maanaam lu fu mu jot a jaar ak lu mu jot a def, yu mu jot a réaliser.
Waaw.
Loolu it benn la ci facette yi ñuy mën a waxtaanee jëmm.
Jëmm.
Waaye Soxna Jaara tey jii nag jotaay bi da ciy indi facette bu bees, mooy dañuy waxtaane ak dundam, li muy représenté ci wàllu xam-xam.
Ci wàllu xam-xam.
Tey bu ñu doon jël dunduk Soxna Jaara Inscrire ko ci biir l'islam, inscrire ko ci biir xaqiiqa, ci spiritualité, ci mbirum Yàlla.
Ci biir spiritualité.
Dunduk soxna Jaara lan lay taxawee?
Lan lay représenté?
Tey jii it ñu waxtaane dundam ci ñaari fànn. Mooy fànn gi nga xam ne ci moom diggam ak Yàlla.
Loolu xaas la.
Loolu xaas la, ndax soxna Jaara am na wet goo xam ne ci moom maanaam wetu xaas la.
Maanaam kenn du ko ci dab, kenn du ko ci roy, maqaama du ca àggale nit, waaw, jëf du ca àggale nit.
Kenn du ko ci dab, kenn du ko ci roy, kenn du ko ci fekk. Ndax diggam ak boroomam la. Ndax loolu nit du dox ba yegg ca.
Déedéet,
Yàlla mooy tànn nit ki feeñal ko ci moom.
defal ko ko.
Kon tey dañuy waxtaane soxna Jaara ci ñaari tomb.
Kon wet googu it mooy wet gu njëkk gi.
Wet gu njëkk gi mooy wet gi ko kenn dul fekk, kenn du ko roy, muy diggam ak boroomam.
Ndax Yàllaa ko ca ber.
Loo xam ne xaas la ak mayam la. Te wet googu nag sëñ Saliou, yoonu murit bi ba mu daj wërngal këpp, doo gis ku ci ëpp may soxna Jaara.
Te wet googu it boo ko comprendre it ci soxna Jaara, laneen lu la ca waxati lu ne doo comprendre, doo ko mën a xam.
Dootoo ko mën a xam, dootoo ko mën a xam.
Faaw nga xam wet gi mu beroo ba noppi, te xam ka ko ca ber ak nam ko ca bere.
Waaw. Wallaay ndeysaan,
Loola boo ko xasee xam, am nga téeñ, am nga fondement, mën nga ko caa teg.
am nga teeñ ba noppi. Lu ñëwati ci soxna Jaara danga koy attan.
Waaye loola boo la xasee rëcc nag, laneen lu la indi la ci boo moytu bu diisee rek nga tàmbali ci sikk sàkk.
Waaw.
Te wallaahu yaxtassu bi rahmatihi wallaahu sul fadlil asiim.
Wallaay ndeysaan. Bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlul azim.
Loolu mooy wet gu njëkk gi.
Tomb bu njëkk bi mooy ex yi ñuy nettali ci soxna Jaara mooy di ko roy nam toppee woon borom këram.
Gën a xam.
Te loolu it di fànn wu am solo, ndax ginnaaw bi nga xamee ci moom ba pare, la nga xam ci moom noo koy jariñoo mooy wet gi nga koy royee.
Bu am solo.
Kon ñaari wet yooyu nag tey waxtaan wi moom la fas yéenee ubbee
Kon day mel ni wetuk baatin la ak wetuk saaxir.
ak wetu zahir.
Te saaxir soo gis baatin moo ko tungoom.
Baati na ko tingom.
Te saa yu ñu waxee tungoom mooy kon mooy lu yëkkati mbir ma. Kon day nekk ci ronam.
Wallaay ndeysaan. Waaw, ndax soxna Jaara kat day kok di ko waxtaanee bis bu set dafa jaadu.
Dafa jaadu.
Ndax xam nga ni ku nuy askanalee wuy juru Sëriñ Tuubaa, loola lu ko gën a rëy amul.
Amut amut.
Li tax mooy Sëriñ Tuubaa dafa am wet yoo xam ni daf fay feeñal ni moom laata kenn di am am na.
Wallahi.
Ndax koo xam ne dafa taxaw ne allamani maa kaana xablal xalqi bi karamin wa tilqi, ak ki nga xam ne dafa taxaw ne ajabani rahmaanu xablal xalqi bil xaqi.
Man kaana lii watilqi, wallahi ndeysaan. Qablal sabxiina alfa sanatin. Wallahi wallahi.
Mooy man mii ngeen di gis Ahmadu am naa ñaari wet. Wet goo xam ne kenn juruma fa, ndax booba jurante xewu fa, ndax booba xalima gi Yàlla njëkk a bind, nga xam ne ci la bind mbindeef yi, xalima gi Yàlla sàkk mbindeef yi sax booba Yàlla bindagu ko, booba amoon naa.
Boobu amut fa.
Àdduna yi dox ba ma am mission ci kaw suuf, war a feeñ ci kaw suuf, Yàlla wutal ma fu may feeñee. Kañu askanale ne kooku moo fi indi sëñ bi, kooku nag kenn ëpp ko cër.
Kenn ëpp ko cër. Wallahi wallahi.
Wallaay ndeysaan. Waxtaan wi it ñu fas yéene ko waxtaane ci ay tomb, comme ñaari facette la.
Ci ay tomb.
Ñaari facette yépp nag dañ koy jëlee nag ci xissa yoo xam ne soxna Jaara da koo dund diggam ak boromam.
Wallahi ndeysaan.
Serigne Saliou, te lépp tegu ci xam-xam.
Te lépp tegu ci xam-xam. Waaw, jërëjëf Alaaji Boubacar, andeeti nga thème bu am solo ci sunu maam, ci sunu lépp, di kilifa sunu kilifa nun ñëpp, mi soxna Jaaratullaahi. Waaye nii nga tëralee waxtaanin wi, tëralin la wax ne bu am solo la, ndax miinuñu ko lool ci waxtaane soxna Jaara.
Waaw. Ci waxtaane soxna Jaara. Dëgg la,
Kon loolu tawfiix la.
dëgg la.
Waaye ni nga ko waxee noonu la amee. Soxna Jaara ku ko bëgg a waxtaanee dëgg dëgg te bëgg nu jariñoo ko, faaw nga jaare ko ci bunt yi, mooy xamlee ko xamleen wii.
Waaw waaw.
Ndax soxna Jaara dafa am wet goog, mooy wet goo xam ne xaas la, Yàllaa ko ca ber.
Xaas la, Yàllaa ko ca ber. Loolu mooy exclusivité. Na Yàlla daan defal yonent bi.
Loolu moom ne Yàlla daan defal yonent bi aswaajaka laati wa ma malakat mimma afa allahu wa bannaati wa bannaati wa bannaati wa bannaati laati haajarna wa imraatan in wahabat linnabii ay yastankihaha lakka
Dégg nga, inna ahlal naa làkka atayta ujurahunna yaminuka alayka xamika xamatika xaalika xaalaatikal mahaka muminatan nafsaha inna arada nabiyu xaalisatan. Da ko Yàlla da ko tagg ci ay may ba noppi ne ko yii nag bokkoo ko ak Ababacar.
nga xaalisatan lakka min doonil muminin.
Omar nag jege na la lool, waaye duggul ci lii.
Usmaan bokkul, Talxata bokkul, Subayru bokkul, Fatima bokkul, yow dong rek, yow dong rek la.
Alin bokk ci, Hamza bokk ci, Ibn Abbas bokk ci. Lii maa la ci ber, yow dong la. Loolu mooy exclusivité.
Waaw, kenn du la ci roy, kenn du la ci fekk. Loolu nag saa su ko Yàlla defee, loola day wane rëyaayu mbir ma.
Dëgg la.
Soxna Jaaratullaahi nag Yàlla da ko defal loolu.
Benn la ci wet yooyu.
Benn la ci wet yooyu.
Ñaareelu wet gi.
Ñaareelu wet gi nag mooy gi nga xam ne moom nuróole na ko kuy nit. Ndax donte mën na ko bañ a bokk ak ñoom 100%, waaye dana ko nuróolee kuy nit. Nuróole gi mu koy nuróolee kuy nit moo tax ñu mënees ko cee roy, mënees ko cee jàng, mënees ko cee toppandoo, waaye loo ca am rek rawee ko ku ko amul.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñaari wet yépp day ñaari wet yu am solo.
Dëgg la.
Kon wet gu njëkk gi day mel ni mooy soxna Jaara dañuy faaw nu xam ni soxna Jaara day ndab loo xam ne Yàlla suñ borom moo ko waajalal Sëriñ Tuubaa.
Ndax da ngaa wax léegi lu am solo. Ndax Soxna Jaara luñ koy taggee lan la, dañ naan la way juru Serigne Touba.
Serigne Touba.
Gis nga El Hadj Boubacar, Serigne Touba moom mii ku ci amutub xam-xam doo xam Soxna Jaara.
Mënoo am xam-xam ci Soxna Jaara.
Te lu toll ni nga xam ci Serigne Touba itam, lu toll noonu rek ngay xam ci Soxna Jaara.
Lu toll noonu rek ngay xam ci Soxna Jaara.
Moo tax ku la raw ci gën laa xam sëriñ bi, moo lay gën a xam Soxna Jaara.
Dëgg la. Moo lay gën a xam Soxna Jaara. Dëgg la.
Ndax sëriñ bi ay wet yu bari la yu bokkut.
Dëgg la.
Loolu wax nga ko. Ndax Serigne Touba day benn programme. Serigne Touba day lu ñor Yàlla. Loo xam ni yërmande la junu Yàlla indil ci àddina.
Dëgg la.
Ndimbal la lu nu Yàlla may. Ngëneel la lu nu Yàlla jox. Waaye Serigne Touba du lu sottee fii.
Déedéet, naka jekk sëñ bi amoon na.
Naka jekk sëñ bi amoon na.
Te booba mbindeef amagul.
Te booba mbindeef amagul.
Loolu moom defe naa ñiy topp waxtaan yi wees danañ xam diggante amriya ak xalxiya.
Ak xalxiya.
Mooy Yàlla su bëggee jël mbiram feeñal ko ci enveloppe bu ñuy tuddee Ahmadu, fi muy jaar ba feeñal ko fa.
Ba feeñal ko fa.
Fekk na la ca Ahmadu moom ak Ahmadu mi ngay gis.
Loolu tax nga dégg mu ni almawtu inxitaahul amri.
Dëgg la.
Dee mooy jeexal mbiri nit ñi. Waaye wa umóor yi laa tanqatihu abadan.
Wallaay.
Samay mbir nag man Serigne Touba du dog mukk.
Dëgg la.
Lu ko waral mooy li Serigne Touba doon daa féete kaw li mu nekk. Xanaa xamoon El Hadj Boubacar, tasawuf am nañ benn istilaax bu ñuy tàqale. Xaarifoona billaahi mooy li ñu tuddee kawniya ak xayniya.
Ak xayniya.
Ñaar yooyu ku ko mën a gun a tàqale mënoo xam Soxna Jaara, mënoo xam Sëñ Tuubaa.
Kawniya mooy ak nekk.
Kawniya mooy ak nekk, xayniya mooy li nga doon.
Mooy li nga Ak li nga nekk.
Maanaam li nga doon ak li nga nekk. Xam nga xayniya mooy alxaynu, mooy li nga doon. Kawniya mooy kawnu, mooy li nga nekk. Te nit jëmm la mu doon mooy réalité. Moo mag li mu nekk.
Moo mag li mu nekk.
Fi ne aqiiqatan Soxna Jaara da ngay dégg ku ko waxtaane ni la nii la meloon, jikko yi nii la meloon, lii la doon def, kon mëntoon a ñàkk am Serigne Touba. Loolu majaas la, mooy waxin. Waaye aqiiqatan en réalité da nga naan Soxna Jaara mëntoon a ñàkk mel nii ndax Serigne Touba mi war a jaar ci moom.
Kon daa dugg ci programme Sëñ Tuubaa.
Ndax daa dugg ci biir programme Sëñ Touba. Lii nag bu la xasee rëcc ci Soxna Jaara, Soxna Jaara da lay rëcc.
Dëgg la.
Hayniya ak kawniya boo gisee ahlu tasawuf di ko tàqale, li nga doon ak li nga nekk. Xam nga jëmm joo gis li mu doon moo jiitu li mu nekk. Li nga nekk du réalité, da lay dab te mën naa dem ba jeex. Li nga doon nag muy xaynu, loolu mooy réalité ci yow. Ma jox la misaal. Yonent boo gis, nabi yu gi mu doon moom la doon. Naka jekk dañ ko muulaale. Nga xam ne day ganewaale ak nubbuwaam. Dégg nga nubbuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat.
Jalat, dëgg la.
Lahoo sab xiinal jaddu fi tiini yox sanu. Kon nubbuwa ga doon na ko xablal baraaya. Loolu mooy la mu doon. Waaye nag nekkagu ko, nekkagul yonent, ndax dana ñëw ci kaw suuf ba am 40 at ñu doog koo yónni. Jamono ji yonent nekkee ci kaw suuf te yónneegun ko, tuddagul mursal. Kon da koo nekkagul ndax joxagun ko forme bi, garaat bi, waaye doon na ko. Kon doon na ko waaye nekkagu ko. Ndax kaw ni ya forme la, mooy li nga xam ne da lay gane si. Gis nga boo ko doon misaal ci ku ñu tuddee président de la république. Ba mu tuddee Modou Ndiaye te doonagul président de la république. Modou Ndiaye mooy la mu doon.
Dëgg la.
Su demee ba doon président de la république, lu mu nekk la.
Lu mu dëgg la, fonction la.
Fonction la. Moo tax fonction bi mu nekk mën naa dem sax ba jeex.
Dëgg la.
Moo tax li nga nekk ak li nga doon ñaari bokkut la. Loolu moo waral xut bu samaan nga dégg Sëñ Tuubaa ne yonente bi feeñu na ko ca Daaru Xudoos ne ko sa diggante xutbu 4 weer moo ci des pour nga nekk ko. Waaye doon na ko.
Dëgg la.
Ndax maqaamam xutbaani ya képp ku war a doon xutbu da nga koy ganewaale jamono.
da nga koy Ganewaale jamono.
Kon bi nga ko ganewaale jamono doon nga ko. Mooy xaynu la ci yow. Waaye nekk goo ko ndax àpp ba agseegul. Kon li nga nekk benn programme la. Bokkut ak li nga doon. Muy xaynu ak kawnu. Looloo tax sax gisoo suñu borom danaan innama amruhu isa arada say an an yaqula lahu Kun fa yakunu.
kun. Dëgg la.
Gis nga innama amruhu isa arada say an mooy xaynu. Mooy loolu doon na la muy doon ba noppi waaye nekkagu ko. Xam nga yonente bi danañ la fa xabatu xabdatan Kon damaa ngëpp ab ngëpp ci sama leer gi.
min nuri.
Leer googu mooy li yonente bi doon, mooy xaynu. Waaye fa qultu laha kuuni Kuuni mooy nekkal Muhammad.
Muhammadan. Mooy taxawaay bi.
Gis nga kon nekkal Muhammad moo ko indi ci kawniya.
Dëgg la.
Waaye bi mu naan nuuri fa qultu laha, bi mu naan fa xabatu xabdatan min nuuri mooy xayniya.
Mooy xayniya.
Kon yonent bi xaynoo mooy nuurullaahi la min nuuri ilaahi.
Dëgg la.
Waaye kawniya mooy dañ ne ko nekkal Muhammad.
Moom la waa ahlu tasawuf di tudde immanence ak transcendance.
Ma ngoog.
Immanence mooy loo xam ne xayniya la.
Xayniya la.
Transcendance nag mooy jëmm jëm taxawee.
Nga xam ne kawniya la. Moo tax li nga doon ak li nga nekk.
Waaw.
Da nga koy faral sax di misaal fi mu toll nii. Da nga ne ko faral di jàngal sax yow ci dugub.
Waaw.
Dugub li mu doon.
Waaw.
Mooy dugub.
Mooy dugub de wala kulli xaalin.
Waaye day xëy nekk laax.
Waaw, day xëy nekk sunguf nag.
Jaara ca nekk laax.
Léeg-léeg mu nekk cere.
Léeg-léeg mu nekk caagiri.
Waaw wallaay ndeysaan.
Moo fi nekkaale it fonde. Loolu mooy li mu ne.
Boo xamul li dugub nekk sax mooy waral sunguf di xuloog cere.
Di xool ak cere.
Waaw, loolu moo koy waral.
Fekk ñoom ñaar ñoo bokk ñu lu doon.
Wallaay wax nga dëgg sëñ Saliou.
Dañoo bokk lu nuy nekk waaye ñoo bokk lu doon.
Kon soxna Jaara.
Moo tax soxna Jaara nag loolu faaw nga xam ko ci.
Waaw.
Moo tax nga dégg Ibn Arabil Atami moo mën a jàngale ma di wax naan mbooleem li Yàlla sàkk lépp laataa mu koy nekkal nekkoon na ahyaanan saabitan fi hilmillah. Ahyaan mooy jamum aynu, mooy ay jëmm yu sax, waaye fii hilmillaahi maanaam lépp lu Yàlla amal avant mu koy amal, amal na ko ci xam-xamam ba, amal na ko ci dogalam ba ak ci kàttanam ga, waaye bi hilmihi wa bi qudratihi wa bi hikmatihi, waaye feeñalagu ko xam nga.
Feeñalagu ko.
Léegi ahyaanan saabitan fii hilmillah la koy tudde. Daane looloo war a sax mu naan ko nekkal, li naan nekkal mi ngi dégg kàddug Yàlla ba tax mu mën a nekk la mu bëgg mu nekk ko.
Mi ngi dégg kàddug Yàlla.
Kon bu fekkoon ni amul xaynu du mën a dégg, waaye booba mi ngi mel ni bi araf yi doonee encre ci biir big bi te bindagun ko.
Dëgg la. Te bindaguñu ko.
Léegi nag Serigne Touba nag li mu doon daa bokkut ak li mu nekk.
Waaw.
Li mu nekk moo fi indi soxna Jaara laa bëgg a wax.
Déedéet. Waaw.
Li mu doon nag daa mag forme, daa mag ak sàkk, ndax naka jekk mi ngi fi te mës ta dañ di fi ne.
Dëgg la.
Jaxalani lahu taxaala aaya moo gisatan wala ya xaadal aaya.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag Serigne Touba moom mi ba nu ko Yàlla yéenee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul nu ko ci Yàlla ngir mu ñëw ci kaw suuf nag doon njëriñul mbindeefi. Lii aw si li la si uriidu wan faxi bi Yàlla waraa yaa moo xam ne yéen xam mit faxi, ñëw ngir war a doon njëriñul mboolem jamonoom ak ñi jamonontuwut ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Ical xayaati nafa ahla samani wa xayrihim wali yakun bi amani. Te àddina ci boppam ku fi ñëw day am maanaam ay sabab.
Day am ay sabab, faaw mu am fooy jaar.
Léegi nag suñu borom nag da koo waajalal nag fu mu jaar ci programmation Serigne Touba ci dikkam àddina. Yàllaa ko programmeel boppam, tànnal ko fi mu war a jaar ak ñi mu war a àndal. Programme boobu Yàlla boobu nag soxna Jaaratullaahi ca la doon lu rëy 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 loo xam ne faaw nga comprendre loolu.
Wax nga téeméeri dëgg sëñ Saliou. Ndax xam nga li tax li nga wax nii lu koy dëggal mooy Yàlla buy wàcc mbiram ci kaw suuf da koy wutal ay laltaay.
Ay laytaay
Laltaay ya nag bu fekkee xam nga mbirum Yàlla da ngay xam ne kon kii daa am ku nuy waajal. Fi mu ne président buy génn, gaa yi taxaw ci tali bi ñoo la koy wan.
ñoo la ko yoon.
Laata muy ëgsi motariste yi ñoo la koy wan. Te laata motariste yi di ëgsi, policiers yi ak gendarme yi ñoo la koy wan. Mooy dañ koy xàllal.
Dañ koy xalal.
Yàlla nag buy wàcc mbiram ci jëmmi doomu aadama, Yàlla suñ boppam ci borom suñ borom da koy njëkk a xàllal.
Da koy programme.
Lim koy njëkk a xàllal nag bokk na ci mooy kaw suuf gii ku fi wàcc ku ne da ngay sababoo ci ndey ak baay. Ndax xeeti nit ñi Yàlla sàkk ñeent lañ. Mooy nit ku amul ndey amul baay, muy seen aadama.
Adama
Nit ku ñu askanalee baay te amul ndey, muy Xawaa.
muy Seydina Hawa
Nit ku am ndey te amul baay.
te amul baay Seydina Isa.
Kon ñett yi wàcc nañ, kenn kee ci des mooy nit koo xam ne day wàcc am ndey ak baay, te bunt boobu rek a des.
Te buntu boobu rek a des.
Kon sëriñ bi mu doonee lim doon teel a wax mbindee fi ne programme bi fi indi nit ñi man indiw ma fi, ndax nit ñëpp Yàlla leen tànnal mission. Wa maa xalaqtul jinna illa liya'budun.
Wal insa illa liya'budun.
Fi ne nit ñëpp ci loolu lañ dugg ak jinne yi. Yàlla ne nit ak jinne ju ma sàkk nga jaamu maa tax. Sëñ Tuubaa ne man nag lool la ak leneen.
Loolu la ak leneen.
Ñu ne ko lu tax Mbàkke? Mu ne man wàccu ma fi rek ngir jaamu Yàlla kese, waaye dama fay wàcc ngir jariñ jaamu Yàlla yi.
Ñëw fi it mission bi Yàlla.
Mission bi Yàlla. Lawlal qur'aanu wa manaafi'al wara fi dunya waaxida.
Wal hadiisu ma bittu laylatan.
Programme nag manaafi'al wara muy jariñ mbindeef yi, ku dul Yàlla amu ko.
Déedéet.
Ndax wa ma min dabbatin fil ard rizquha min nihmatin summa iza massakumu durru taj'arun.
Illa alallaahi wa ma bikum fa min allah fa ilayhi suma isaa kasafa durra ankum wa isaa fariqun minkum bi rabbihim yushrikuun.
Ca suuratu naxli Yàlla nee na cërub jariñe man Yàlla rek ko am.
Wallahi ndeysaan. Man Yàlla rek ko am.
Xalifatullaahi fil ardi nag Yàlla da koy dénk boobu cër, mooy ki jëmmal Yàlla ci mbindeef yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne man sama programme wàcc ci kaw suuf bokkul ak programme bi lañ fi andi. Kooku nag buy wàcc yor mbirum Yàlla, Yàlla dana ko tànnal léeg-léeg ndey ndab lu ko def.
Ndab
Kon jigéen day taxaw taxawaayu ndab, wax nga dëgg, mooy zarf.
da tax waaye sarfu ak inaawu.
Boo gisee lii dëggal sa wax ji mooy bi yàllay wàcce leeruk yonent Yàlla Isaa, suñ borom dañuy jigéen ndab la, ndab la loo xam ne su setee mënees na cee yàq ñam, ñam yu mooy leeruk Yàlla. Boo gisee sëñ bi muy woy ci fusti bi dafa tagge Sayyidatuna Mariama ndab, ndax dañu ko fusti bi zarfil xasanaat.
Ndabul yiw bi sarfil xasana.
Alxuraan njëkk ko tagge, ndax Alxuraan dani bi may wàcce leeruk Isaa ndab lu ko def laa njëkk a tànn.
Wallahi.
Kon ndekete Yàllaa gee baaxale Mariama ngir darajale ko Isaa ci darajey Isaa.
Waaw, loolu dafa mat a xam, ndax foofu ñeenti bunt dafa am.
Waaw waaw.
Daa am kook bu ko Yàlla dee waajal way juram seenu mbaax ak nanuy mel ci ay jikko yu tedd ak cër, ña ngi koy jëlee ci dikkuk waaja.
Mhm mhm mhm. Dëgg la.
Am kook nag way
Foofu taxawal. Kon doom dana baaxal ndey.
voilà, Dana tax ndey baax.
Doom Dana tax ndey baax.
Doom dana tax ndey am ay daraja ci Yàlla.
Doom dana baaxal aw askan.
Dana baaxal itam mboolem giiram. Daraja yu rëy ñu am ko ci Yàlla. Maqaama yu rëy ñu am ko ci Yàlla. Te en réalité jëfunu lu leen ko may, waxunu lu leen ko may, amul maqaama. Fu ñu ko jëlee mooy ki war a jaar ci ñoom.
Ki Yàlla war a feeñal.
Loolu benn la. Niki noonu it Yàlla it dana am ay doom yoo xam ni seen baaxi wayjur ak seen daraje wayjur, Yàlla dana leen ci joxe daraja.
Xanaa loolu mooy wakkaana abuhuma saalihan.
Saalihan. Xam nga boo demee ci Kahf yi ndax seen baay a baax.
Yàlla ne ñi dañoo baax. Seen baay a baax.
Wa amal jidaaru fa kaana li xulaamin yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan.
Saalihan.
Li tax kat ma may leen bii cër ba tax Xadir yaak Muusaa ngi leen di yëkkatil miir bi ñoom xale yi du xale yi.
Doxalee ñooma ay seen baaya.
Seen wayjura. Wa kaana abuhuma
Xanaa loolu mooy rabbana taxabbal minna anta samiul alim.
innaka samiul alim.
Rabbana waj'alna wa min zurriyatina wa arina manasikana innaka anta mbaaxuk sëti Ibrahima ci mbaaxuk Ibrahima.
Muslimayni laka ummatan muslimatan wa tub alayna tawwaabu rahim. Ñu ngi ko jëlee ci baaxu Ibrahima. Kon Yàlla dana jox ay cër ay jëmmu jële ko ci seeni wayjur.
Wallaay ndeysaan. Loolu mooy wal baladu tayyibu bi izni rabbihi.
Yaxruju nabaatuhu rabbihi. Gis nga fële ca sooratu Tuur su borom ne wallazina amanu wattabahathum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim. Ay gaa yoo xam ne seen baay ya dañoo dem ci àjjana yëg ci daraja yu kawe, ñoom àggunu ca, waaye toppoon nañ leen ci ngëm. Su borom ne ma sukkandiku ci daraja yi seen wayjur ya yéegal leen ca seen daraja.
Baaxal leen. Kon baay day baaxal doom, nday day baaxal doom.
Waaye waaw kay mu des ñetteel bi, waaye nag du règle générale. Baay mën naa baax, ndey baax, doom ñëw du baax.
Dëgg la.
Comme li dal Seydina Nuh min ahlika, ndax innahu amalun ghayri saalih.
Innahu laysa min ahlika.
Gis nga Seydina Lut ak soxnaam sax, gis nga Seydina Nuh ak soxnaam sax moom itam. Loolu kon Yàlla loolu du règle. Gis nga Seydina Ibrahima wax fir li abdi innahu kaana min ad-daalin.
Ibrahima ak baayam ba.
Yàlla ne ko maa kaana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kaanu uli qurbe min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Waaye Yàlla da ko layal, dane wa maa kaana istighfaaru Ibrahima li abihi illaa an maw'idatin wa'adaha iyyah falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu.
Wallaay ndeysaan. Ba mu ko leeree la ko bàyyi.
Ah, inna Ibrahima la awwaahun haliim.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñett yi nañ ko jàpp. Kon du règle générale, baay mën naa baax, yaay baax, yaay Yàlla ñëw ak dogalam feeñal ci njaboot gu baaxul. Comme li dal nu dal na it bàyyi maam Ibrahim, dal na Seydina Luut ak soxnaam. Waaye léeg-léeg itam Yàlla yëkkati darajay njaboot jox leen ay maqaama ngir seen baax yi wayjur. Nekki nii nga misaalee gone yi waa kër Kahfiya Seydina ak gone yi waa kër lu Seydina Xadir ya,
Waaw. Nga xam ni seen baay daa baax, ca seen mbaaxuk baay la Yàlla sukkandiku baaxal doom ya.
Yàlla yëkkati. Kon loolu day am.
Loolu mooy wal baladu tayyib.
Wal baladu tayyib.
Waaye point bu njëkk bi nga wax nag mooy Yàlla daa fas yéene wàcc ci doom mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Te doom jooji mbir moom mi war a wàcc ci moom tax na Yàlla da ciy sukkandiku baaxal baayam ak ndeyam ak i maamam ci darajey kay waaj a wàcc.
Ci darajey ka waaj a wàcc. Kon nga xam ne ni ngay xamee kay waaj a wàcc ngay xamee askan wi.
Ngay xamee askan wi mooy kooka laata muy ñëw dañ koy xàllal. Muhammadu Rasulullahi laata muy feeñ jamono Yàlla da koo xàllali maam, tàmbalee ko ca Adnaan ba ca Abdullahi, nga xam ni ñépp a gën ku dul ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ca xadd naan ñëpp gën ku dul ñoom, te dara taxul nu gën lu dul comme dikku nabi ci lañ amee daraja.
Dañuy waajal dikkuk nabi, ndax Yàlla day bëgg a feeñal mbir tànnal ko aw askan.
Tànnal ko aw askan.
Loolu it moo dal Sidna Isa.
Moo dal Seydina Isa.
Bi ko Yàlla bëggee wàcce jamono daa fexe ba tànnal ko ndey. Da ko tànnal ndey.
Tànnal ko ndey. Comme du am baay.
Comme du am baay, faaw ndey ja daf Yàlla da koy tànnal.
Da koy tànnal.
Alxuraan ay wax lii de, dañu ko yaa Mariamu, te booba ci Isa la bëgg a wax.
Inna Allaha ci la bëgg a wax.
Mënoon naa ñu wax ci Isa, waaye Yàlla dañuy def leen ndànk de.
Déedéet. Attention.
Isa mii may bëgg a wax, balaa ma ko wax dama leen di wax ndey ji ma ko tànnal.
Ba ngeen xam ne Isa sambira.
Faw ngi kookoo ko mën a wàcce. Yàlla daa ñëw rek ne yaa Mariamu, ñu foog ni ci Mariama lay wax.
Yaa Maryam.
Mu ne inna Allaha astafiki.
Nga Yàllaa ko def kon.
Yow Mariama, inna Allaha sa borom astafiki moo la tànn.
Moo la tànn.
Te gis nga baatub astafiki moo jur Moustapha.
Moo jur Moustapha.
Boo gisee yent bi ñu naan ki nu tànn kii, kon tànnul boppam,
Nga xam ne astafa kon moo def yonent yonent.
moo def yonent yi yonent.
Moo def wàlliyu wàlliyu.
Inna Allaha astafa ak
Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin.
ñoom ñëpp Yàllaa leen tànn.
Te kon ci astafa lan doone loolu.
Yàlla ne Mariama nag ni ma tànne gaa yi, yow noonu laa la tànne, ndax daa am lu ma bëgg a feeñal ci yow.
Ci yow.
Kon Isa moo waral baaxuk Mariama. Inna Allaha astafiki, ñu ne ko pare nga, mu ne déedéet, mu ne wa tëhërëki.
Baaxug Mariama. Wa tëhërëki.
Bi ma la tànnee ba pare, wa tëhërëki, dama laa laabal, dama laa raxas ba nga set, taxoo dara.
Mais yow maa la sellalal sama bopp. Te ku Yàlla raxas nga set de.
Ma tànnaat la nag wësta feeki ala nisaa'il alamin.
Tànnaat la geneenuk tànn ci mboolem jigéeni àddina.
Mariama ne ko loo may doye? Mu ne ko yaa Mariamu, boo gisee ma tànn la, inna Allaha yubashiruki minhu ismuhul masiihu Isa ibnu Maryama.
Uxnuti bi kalimatin Iisa ibn Maryam. Kooka wajihan fi dunya wal axira ba pare wa minal muxarrabin.
Wallaay ndeysaan, wa minal muxarrabin.
Nga wax jàngoog.
Ndax Sidna Isa la mu war a taxawee moo tax mooy rahmatan min hindina, mooy dafa war a taxawee yërmande Yàlla ci kaw suuf.
Wa li naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna.
Wa rahmatan minna
Te wakaana amran maqdiya.
maqdiyan, day dogalub Yàlla.
Mbir mu pare la fii la.
Gis nga kon sëñ Saliou, baaxuk Mariama mi yent Yàlla Isa, Yàlla nga ko defee ci mbaaxuk Isa mi war a wàcc.
Wallahi wallahi.
Yàlla ne ko kon ndab nga. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy tagg Mariama dani ko fusti, yow Mariama gañe nga. Ñu ne ko waaw, ku gañe ku ne daa am compétition boo gañe nag. Ci sëñ Mariama ci lu mu doon course bay gañe, mu ne bi zarfil xasanaat.
Bi sarfil asanaat.
Mu ne jigéen ñëpp ay ndab lañ, ndab bu ci gën a set rek Yàlla yàq ciw ñam.
Wallahi
Daane Yàlla nag tànn ndabub Mariama gën koo setal ci ndab yëpp ngir yàq ci ñam wutal ne leeruk yonent Yàlla Isa.
wallahi wallahi wallahi.
Moo tax mu ne ko fusti bi zarfil xasanaat li muxsinaat.
Sayyidatan. Moo tax def na la sang mboolem jigéen ñuy rafetal jëm ci Yàlla.
Moo tax mu ne ko Mariamu, yow Mariamu, fuqatil muuxinaat.
Ci hindan la sii nag lam yudrak.
Ca Yàlla laa wax de, ku fa muñ ku ne yaa ko dàq muñ.
Wallahi doo moroomam.
Moo tax ndab loolu moo tax Yàlla yàq ci yow lii.
Mu mel dañ ne ko lu tax mu ne ko ndax kun fa yakunu lakki xaat xayra rasulin lanti xaat wa bikki faasa suxti xaat wala yakun bi musraki.
Lanti xaat wallaay wallaay. Gis nga sëñ Saliou, noonu Yàlla tànne Sayyidatuna Mariam ngir feeñal ci moom ak leer, nii la Yàlla tànne Sayyidatuna Mariama mii.
Waaw, xanaa looloo tax bi Sayyidina Isa ganee jamono bay wax ca berceau ba daal di répété waat tànnuk yaayam dañu wa barran bi walidati wala mi jaxal ni jabaaram saqiya.
Waaw. Waaw waaw. Saqi wallaay ndeysaan, jabbaaram saqiya.
Na ngeen xam ne sama waajur wi ku baax la, ku sell la, wala mi jaxal ni jabaaram saqiya.
Nga xam ne Yàlla kon day joué loo Mariama.
Comme liir la buy doog gane jamono, foo mu xamee baaxuk yaayam, kon xamewu ko fii, kon fa mu jugee fa la xamee préparé nañ yaayam ba mën a wax wa barran bi walidati.
Déedéet, kenn Yàlla ko xamal. Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Gis nga sëñ Saliou, moo tax sunu borom day tànn aw askan.
Day tànn askan,
Sayyidatuna Mariama mii nag Yàlla da ko tànnal sëñ Tuubaa muy soxna Jaara.
da ko tànnal.
Ndax sëñ Tuubaa ku ne xam na ni du nit, daam feeñewul àddina, xewewul àddina, fa ma nga fam nekkoon nekke fa nam fa nekke diggam ak boroomam.
Wallaahi déedéet déedéet.
Keroog bi mu nammee feeñ ci mbuusum nit, Yàlla moo jël ndab lu ñuy tudde soxna Jaara, mu fas yéene cee yàq nag leer gu ñuy woowee Ahmadou Bamba.
Ndab lu ñu tudde Soxna Jaara. Ahmadu Bamba.
Te leer googu nag dafa am mission ci kaw suuf. Kon faaw Yàlla tànnal ko kon. Moo tax Yàlla ni mu ko tànnalee ndey, noonu la ko tànnalee baay, noonu la tànnalee soxna Jaara ay maam.
Ay maam ak i askan nga xam ne loolu it da koo doon waale yonent bi.
Moo tax seen askan ñëpp baax.
Gis nga bi mu ko doonee ci Isa moomu, ndax yonent bi ki ko doon day doon waale yonent yëpp, waaye da koo doon waale Moustapha tamit. Xam nga ne rasulullahi moom la, waaye gàtt gàttu xam-xam ni la anta lazi uhtita xidman wa aadamu baynal maayi yan jëli.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nubuwatan watini yan jëli.
Xam nga paa yëpp moom ma ñi ma ko sañ a wax maam aadamaa ci mag.
Waaw waaw, paa yëpp maam Adama ci mag moom.
Defe naa meeri it kenn magagul awa.
Déedéet, dégg guma ko nag.
Kon bu Sëñ Tuubaa ne yonent bi nag doon na lam doon ba noppi ca diggam ak boromam, te paa bi mag paa yëpp sàkk gun ko ak sun ndey ju baax ja ma awa.
Mu ngi ci diggante ndox ak ban. Moo Sayyidatuna Xawa.
Kon suñ demee ba ñoo ne am bay jur ay nit ban jur ku tudd Abdoulaye ak Amina ñu koy askanale ndeyam ak baayam, sekkare la kon.
Dëgg la.
Waaye kon am xam nga ni yonent bi moo mag maamam, ni ko Maam Musaa Ka di waxee, ka mag maamam.
Dëgg la.
Léegi nag yonent boobu nag comme moo war doon xayrul xalqi bi ko Yàlla indi ci kaw suuf it, da koo tànnal ndab li muy jaar, tànnalaale ndab loole ndab lu ca war a taqaale mooy askan.
Dëgg la. Muy Sayyidatuna Xaamina ak Abdoulaye.
Abdoulaye moo tax maamam yi ba ci àddina moom moo ko waxal boppam. Gis nga baatu istifa gi nga jàng léegi, inna Allaha stafeeki wa taharaki wastafeeki. Xam nga istifa wu ci la ni yonent doone yonent, wàllu yu ci la doone wàllu yu, xutbu ci la doone xutbu, ndax Yàllaa lay tànn.
Mooy sélection.
Sélection kenn def ci sa bopp li nga doon, Yàllaa la koy def.
Dëgg.
Loolu la yonent bi utilisé. Xam boo demee ci addis bi nga xam ne Ibnu Hibbaan moom la indi, ñëw na ci riwaay yu bari sax, waaye Ibnu Hibbaan addis bi mu indi te cosaan la nekk ci Sahihul Muslim, yonent baat bi ba utilisé dana inna Allaha stafa kinaanatan min waladi Ismaahil wastafa min kinaanatan banni xuraysin wastafa min xuraysin banni xaasim wastafa nii min banni xaasimin fa ana sayyidu waladu aadam wala faqra wa ana awalu man tansaxu xanxul ard wa awalu musaffahin wa awalu saafihin aw kama xaala.
Dëgg la.
Xam yonent bi dane Yàlla sun boroom. Gis nga kon programme bi Yàlla faaw nga xam ne soxna Jaara li mu doon Yàllaa ko programme te Yàlla inna Allaha ala kulli shay'in xadir.
Dëgg la. Programme Yàlla. Yàlla ci jëm boppam bi Sëñ Tuubaa wàcc da ko xalal.
Da koo xalal.
Xàll gu njëkk gi nag mooy tànnal koy maam.
Loolu nag la ñuy leeral ci ne loolu daa dëppook Alxuraan ak sunna.
Loolu xaas la nag.
Mooy Yàlla daa am ñoñ bu leen naree indi ci àddina ba ni am di am ak moom booba dara xewut.
Dëgg la.
Kii soxna Jaara jaar mooy borom xabatullah salaasa miati alfi haamin qabla irhaasi aadama wa hawa Abdullahi.
Wallaay ndeysaan. Wal yawma Abdullahi. Wallaay.
Jaamu naa Yàlla 300,000 at ba pare ca jaamu ga.
Te booba kenn sàkkagul Abdullahi, kenn sàkkagul Adama ak Awa.
Ak Awa. Kon xam nga ne bu ñu demee ba naan kii waajuram, programme la.
Aha, programme la.
Nee na Yàlla na ba ma naree wutal waajur ngir ma am mission ci àddina, daa tànn sama waajur.
Daa tànn sama wayjur. Moo tax mbaaxuk soxna Jaara mi ngi tukkee ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa.
Ok. Ci mbaaxuk Sëriñ Tuubaa Loolu nag xamagul doo ko xam.
Man mi maa la ko wax. Te loolu deuxième tome bi moo koy leeral.
Moo koy leeral.
Ndax soxna Jaara bi mu doonee ndab lu Yàlla yekk leer gi ba noppi, daa amaat beneen mission bu ko Yàlla waajal.
Beneen mission bu ko Yàlla waajal.
Kon loolu luñ ci mën a jàng.
Moo tax nga dégg yonent bi ni la Yàlla moo tànnal boppam Bani Kinaana ci doomi Ismaahil. Daal di tànnaat, gis nga sélection par sélection. Ci Bani Kinaana giir gu tudd Xurays. Tànnaat ca biir giir gu Xurays giir gu tudd Bani Haasim. Ci biir Haasim nag mu tànn ma ca man. Def ma may sangub mboolem doomu aadama yépp. Yowmal xiyaam maay njëkk a dekkee rek la jaam ñi. Maay man la ñuy njëkk a jox drapeau ràmm bi, waaye maay ràmm ko ràmm. Daane loolu nag ba ma ko Yàlla noralee, daf maa tànnal aw askan. Moo tax ñenn ñi nga xam ne sax dañ daan faral di wax naan bàyyi yonent bi sawara la dem. Ci addis yi ñuy sukkandiku, addis yi wér na. Waaye déggin wa moo dul wóor, moo dul wér. Xam nga waaja daa ñëw ne yonent bi damaa bëggoon a xam ay na abooka.
Ay na abok.
Ah, ay na abi. Sama baay.
Ana sama baay.
Yonent bi ne ko ah yow day abaaka finnaar, sa baay nga sawara. Waaye li garaaw ci addis mooy ba mu wanee ginnaaw. Moo tax addis bi dane fa la maa xafaa. Bi max naa fa la man sarafa. Xam nga ci pédagogie yonent bi da ko wax mu mel ne ko jaaxle ba wane ginnaaw. Mu woowaat ko.
Waaw.
Mu ñëw mu ne ko inna abi wa abaaka finnaar.
Sama baay ak sa baay ñoo ngi sawara.
Waaw. Ñoo ngi sawara.
Waaye ban baay?
Waaye ban baay? Ndax est-ce que Abu Lahab du baayam?
Ah kay.
Tabat yadaa Abi Lahab. Moo tax addis bi daa laaj mafhum. Xam nga ñoo ñii dem ñi naan bàyyi yonent bi ngi sawara boobu la ñu sukkandiku ak addis bi Abi Hurayra nettali te Sahih Muslim andi ko. Mooy bi yonent bi ne istahsantu rabbi, mooy diisoo naa sama borom ci lan? An astaghfira ummi, jéggalul sama yaay. Falam yaxsan lii, mu ne ma déggaluma la ko. Daane wastaxsantuhoo, ma diisoog moom nag ci lan? Siyaara ji bàmmeelam, an asuura xabraha. Nee na fa asina lii, mu digal ma ko. Ñu daane nag bi comme diisoo naa Yàlla ci bëgg a jéggalul yaayam, mu ne ko sañoo ko, kon day wane ni faatu wut ci ak njullit. Te ab jullit kenn sañ ku dul jullit kenn sañu laa jéggalul.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Ba mu ne day siyaara ji bàmmeel ba nag mu nangul ko, ñu sukkandiku ci loolu ne kon yaayu yonent bi kat kon faatuwul ci ak njullit. Waaye loolu njuumte la, ndax li tax njuumte la mooy yonent bi wax ni Yàlla mayuma ndigal ma jéggalul ko, firiwut ne yéefar la, déedéet. Ndax yaxu Alxuraan da ko dindi.
Ndax wala tusalli ala ahadin jaata xana.
Minhum maata abadan. Ba pare la ca garaaw sax mooy bu ñu demee fële ci suutu Suhara aaya 218 219 la weddi ne yonent bi amul benn maam ba ca xadd naan bu doonu tànneef. Addis bi nu wax léegi wéral na ko, ndax xam nga Yàlla moo tànn la wax, te Yàlla du tànn koy dem sawara.
Waaw.
Benn ba demee ci Alxuraan dafa wax ne allasi yaraaka xiina taqumu wa taqallubaka fi saajidiin innahu huwa samiul alim. Aaya ba dani yonent bi moom Yàlla mësta dañ di ko gis jël leeram gi di ko jaarale ca ndiggil maamam ya ak ca meeni way juróom yu jigéen ya, waaye ñu doon ndigg yi ñuy jaamu Yàlla te gëm Yàlla. As-saajidiina al mu'miniina. Moo tax la maa tafsir yëpp ba demee ci asraru tanzil dañoo wax ni foofu lañ sukkandiku xam ni kon Yàlla moo waxal boppam ni leeru yonent bi fi mu ko doon jaaral lépp ci ndigg way juróom yu góor ya ak meeni way juróom yu jigéen ya, ñooñu ñu gëm Yàlla lan, ñuy sujjootal Yàlla lan, ndax allati yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi saajidiin. Imaamu Faqri Raasi sax da caa teg ca biir tafsiram ba ni aaya bii sax yonent bi moo ca waxal boppam ne lam ësal anxulu fi aslaabi taahiriina wa ila arhami taahiraati. Mësumaa dañ ci principe di doxantu ci ndiggi mbooleem way laab ña ci yu góor ba ak keroog may agsi ci meen yu laab yu jigéen ya.
Wallaay ndeysaan.
Daan ne te nag Alxuraan moo ne innamal musrikuuna najasun, képp kuy bokkaal Yàlla sobee nga. Te yonent bi nee na sama leer gi mësta den di jaar ci ndiggi way laab ñu góor ña ba ci meenu way laab ñu jigéen ña, te laab safaan la ci najas. Kon loolu wane na ne yonent bi amul maam ju nekk musrik.
Déedéet.
Moo tax la tàmbalee ci maam Abdullahi ba ci àddunaan Yàllaa leen tànnal boppam, jox leen daraja yim leen jox.
Àddunaan ba ca àddunaan.
Loolu nag Sëriñ Tuubaa ci la ànd. Ajdaaduhul kurama la wax, laasoo bihi waxawaw bihil maqaamaati wa taqribi wa nihama ca mim ya ba.
Dëgg la.
Ajdaaduhu maamam ya alkurama, bul werante ni ñëpp a tedd. Laasoo bihi ñoom ñëpp wéeru ci moom ci seenu tedd. Waxawaw bihi ci moom lan làqe itam moom rasulullahi al maqaamaati maqaama yu rëy ya, wa taqribi ak jegeñ seen borom, wa nihama ak xéewale, ndax Yàlla leen tànn def leen ndab lu mu jaarale rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Looy jànge ci loolu kon mooy loolu Sëriñ Tuubaa nag dafa doon yonent bi ci gépp wet. Bi yonent bi sax ko ak dikkam ñaan ko Yàlla raama rasulullahi min ilahi kaw ni xaddiimi wa Abdullahi.
Waa Abdallahi.
Yàlla moo taxaw na ci programme yi dikkuk Sëriñ Tuubaa Lim ko njëkk a tàmbalee tànnal nag mooy aw askan. Moo tax ni mu tànnee soxna Jaaratullaay mu doon ndab li nga xam ne mooy mujj a feeñale Sëriñ Tuubaa. Avant ndab loolu nag tànnoon na Ahmadu Sayxu Buso, way juru soxna Jaara. Mu doon tànneef boo xam ne bu nu waxtaanee histoire mu doy.
Kenn dootu kenn taarixam kenn mësu ko dégg ci réew.
Waaye way juróom bu jigéen nag soxna Asta Waalo, nga xam ne moom rek dund na 100 at ak 38 at, 138 ans.
Soxna Asta Waalo Mbàkke Naawel ca làq Alxuraan wallaay ndeysaan
Ba pare 100 ans yépp saxal na ni guddi gi jot dana naafila kaamil bi ci ñeenti rakka.
wallaay wallaay
Xaaju téere suuf bi rakka, xaaju téere kaw bi rakka, beneen xaaj bi rakka, xaaju téere suuf bi rakka, beneen xaaj bi rakka.
wallaay ndeysaan.
Kooku mooy ndeyu soxna Jaara, daan jàngale Alxuraan di jàngale xam-xam. Kon kooku ca tànn gi Sëñ Tuubaa Yàlla di ko tànnal aw askan la ko melal la noonu.
Nga xam ne soxna Jaara Yàlla da koo tànnal ndey ak baay yoo xam ni koo nettali taarixam ci moom ñoo xam ne wàllu kaamil la, waajal sëñ Tuubaa.
Mu ndey ak bàyyi. Te jublu ga doonu ludul waajal dikkuk Sëriñ Tuubaa.
Waaye magi soxna Jaara rek sëñ Bousso bi nga xam ne sëñ Bousso bi ak wilaayatoom Yàllaa ko wax sëñ Tuubaa, ndax dani ko sëñ Bousso bi mi wàlliyu la, nattu yi ma la nar a teg sax su fekkee mi ngi fi di ko fekkee, bu nee naa teggi nattu yi ma teggi ko, te bu boobaa liggéey bi day yàqu.
Waaw, sëñ Bousso bi wallahi moo ko ko wax. Waaw, te kon du sotti, day yàqu.
Looloo waral sëñ Bousso bi nekk missionnaire ci mission wu sëñ Tuubaa bi ngir xàllal sëñ Tuubaa.
Ngir xalal Sëriñ Tuubaa.
Maa magi soxna Jaara sax daa bokk ci mission bi moom, nga xam ne daa fas yéenee dem jaay ak dundam ngir bàyyi sëñ Tuubaa mu liggéey liggéey bi ba nit ñi mën a taxe.
Wallaahi. Ba nit ñi mën a taxee. Wallaahi.
Kon xam nga ni sëñ Tuubaa Yàlla tànnal na ko aw askan.
Da koo tànnal aw askan.
Soxna Jaara kon ndab la boo xam ni Yàlla moo ci jaarale sëñ Tuubaa.
Ndab la moo ko ci jaarale.
Loolu nag da koo jox maqaama mu rëy rëy rëy.
Mu rëy rëy rëy.
Loolu luñ ci mën a jàng ci wàllu àddina mooy kon jigéen ndab la.
Jigéen ndab la.
Ndax am na borom xam bu ne wàllu yi nekk fii ci kaw ci asamaan su njëkk si ñi ngi fi bari fi lool, waaye jigéen ju leen mat nday lan amul.
Wallaahi asamaan su njëkk si. Wallaahi. Moo tax mënagunoo ñëw.
Moo tax mënagunoo ñëw. Tekkiwul ni jigéen ju baax ju ne day am doom ju baax, loolu tekkiwu ko.
Déedéet.
Waaye Yàlla buy jaarale mbiram ci nit da koy tànnal ndey ju baax.
Tànneef lay doon.
Tànneef loolu moo amul werante. Kon lu ci jigéen di xam ne kon jigéen daa war a sàmm ngir may Yàlla opportunité ngir mu mën a jaarale ci moom ku baax. Waaye tekkiwul ni sang mbaax moo lay may daraja joo amee loola, waaye Yàllaa lay darajaale loola ngir jaarale ci lam ca bëgg a jaarale.
Déedéet. Moom si Musaa Ka ma dégg wax ja. Moo tax mu ne liggéeyu soxna Jaara bu réy bi ñu lay nettali moo indi Maamoor Jaara ak i rakkam ak mbaax ko indi.
Loolu ak mbaax a ko indi. Dëgg la.
Daane waaye yéene jëm mënta jëf nag moo indi Bàmba.
Wallaay wallaay dëgg la.
Bàmba ndey du ko liggéey, Yàllaa koy waajalal ndey, melal nan la mu bëgg ndey mel ko ban mën laa tuddee ndey ku baax ki mu jaar ci yow.
Xanaa loolu waral mu ne soxna moo tax mu ne doj la, doj xajul cib nen, soxna Jaara la nu wóolu.
Wallaay soxna Jaara la nu wóolu. Wallahi.
Nga xam ne foofu sëñ Moussa dafa def lu rëy, ndax xam nga waajur ak doom, waajur mooy doj, doom mooy nen.
Mooy doj wi, mooy nen.
Sëñ Tuubaa nag Sëñ Moussa Ka nee na diggante soxna Jaara ak sëñ Tuubaa nag contraire bi la.
Contraire bi la.
Nee na soxna Jaara mooy nen bi, sëñ Tuubaa doj bi.
Mooy doj wi, xaju ci.
Daan ne doj nag xajul cib nen, mooy daam mii du ko nuy jur, waaye kii la nu wóolu, moom la nu wóolu, wóolu teg mën koo dénk mbir mi mu wàcce ko jamono.
Déedéet, kenn mënu ko jël. Mu wàcc ko jamono.
Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi.
Mooy cërub soxna Jaara bi gën a rëy ci àddina.
Wallaay ndeysaan.
Mooy moom la Yàlla tànn xaasatan,
Waaw, loolu exclusivité la, mooy lu nu ber la, mooy Yàllaa ko tànn ngir waajal Ahmadu
kenn du ko ci fekk. Lu nu ber la. Melal ko ni mel ngir sin bi wàcc ci moom.
ngir sëñ bi jaar ci moom.
Waaye du moom moo mel ni mel ba tax sin bi mën a ñëw.
Déedéet, sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéey, kenn mënu ko liggéey.
Déedéet. Moom lañu waajale ba mel nii ngir sin bi jaar ci.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Loolu ku ko xamagul rek mooy tomb bu njëkk bi.
Loolu nag mooy tomb bu njëkk bi. Waaye léegi loola nag li war a tax mu mën a ne
Li war a tax mu mën a ne.
ak continuité loola mooy soxna Jaara ginnaaw bi ko Yàlla beree ci xaas bu njëkk bi, mooy ber ko ci def ko ndab lu muy waajale àddina ngir feeñal ci ku tedd gi. Bi sëñ Tuubaa wàccee yor mission bu rëy bi mu yor, Yàlla daa tànnaat soxna Jaara def ko missionnaire ci biir mission sëñ Tuubaa bi.
Wallaahi.
Te sëñ Saliou loolu lu ko gën a rëy amul.
Ah, amut.
Sëñ Ablaye moo taxaw fii ci rajo bi daal ne sëñ Tuubaa mission liggéeyam bu rëy bii li muy rëy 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 moom dong ko def.
Moom dong ko def.
Daane ba mu koy liggéey bu taxawee ci sàppe julli nee na kenn du taxaw ci ginnaaw, kenn ne amiin,
Mais mës wax wala daaliina, mës wax sami Allahu liman hamida, wéet moom rek rek.
kenn ne rabbana walakal hamd. Kon Yàlla da ko caa wéetal. Wéetal gi doyam na liggéeyu sëñ Tuubaa bi Yàlla tànnale ko ko laata mbindeef yi, ndax dane raama rasulullahi kaw ni xaddimuhu.
Wallaahi. Min ilaahi wa habdallahi.
Kon xaddimu rasul Yàlla da cee ber sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Gis nga cër boobu yoon wërngal këpp Yàlla moo tànn soxna Jaara jox ko mission ci biir xaddimu rasul sëñ Tuubaa gi. Lu rëy laa lay bëgg a wax nag.
Wallaahi. Lu rëy ngoog.
Xam nga lu tax? Mooy bi sëñ Tuubaa solee manto mission bi nag, allamani rahmaanu Bi annani qaddimu Zil madina.
Fi safina. sil madina. Wallahi.
Gis nga liggéey bu rëy boobu. Yàlla da cee tànnaat soxna Jaara mii ndeyi Sëñ Tuubaa. Joué loo ko ci ay rôle.
Wallahi.
Te loolu nag du waajur yëpp ko am.
Lu nuroog Aaroona ak yonent Yàlla Muusaa.
Lu nuroog Aaroona ak Muusaa.
Wa asrikhum fi amri.
Waaw.
Kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran. Innaka kunta binaa basira. Mu ne ko xaala qad utiita su'laka yaa Muusaa.
Defal naa la ko.
Defal naa la ko.
Xam nga loola mooy Muusaa làmmiñ bi dafa taq. Mu war a communiquer. Mu ne Yàlla sama jumtukaay bii nga ma jox muy communication bi. Comme dafa xaw a dese. Damaa bëgg communication bi nga dénkal ma ko Aaroona mii.
Waaw, ndax huwa afsahu minni lisaanan.
Te associé ko ci sama mission bii.
Waaw, dégg nga.
Associé ko ci.
Kon Yàllaay associé ci mission bu mu jox jëmm ku ko neex.
Moo ci associé Kenn du ci dugal sa bopp.
waaye kenn du ci associé.
Looloo waral yoon yëpp taalubeeg koo fi dëgg. Maanaam day toog rek xaar sëñ bi ñëw. Mu jariñu ci liggéey bi.
Wallaahi.
Mennum soxna Jaara moo ànd ak sëñ Tuubaa ci tukki bi.
Wallaahi.
Waxuma ànduk zahir nag.
Ànduk baatin.
Ànduk baatin. Ca nga xamee ni sax soxna Jaara kenn ëpp ko daraja.
Moo rek a mat a waxtaane.
Kenn ëpp ko daraja, kenn ëpp ko may ci yoon wi. Ndax loolu mayuk Yàlla, loolu xaas la. Kenn du ko ci roy.
Moo tax mu doon jaaratullaahi.
Moo tax mu doon jaaratullaahi. Xoolal sëñ Tuubaa. Tukkeem boobu bokk na ca la ca njëkk. Ndax bi mu génnee Tuubaa, Yàlla ne ko ah, yonent bi ne ko mission bi nattu yi lay laaj.
Waaw, nattu yi laaj.
Nattu yi nag benn bu ci ne nattu yonent la.
Wallaahi.
Ce sont des attentats mortels de nature prophétique à l'endroit de Serigne Touba.
Ñu war la cee jox lii mu suuratu Baqara nag.
Lim suuratu Baqara muy 280 283 aaya.
Trois.
Lim boobu la ñuy dajale te benn buñ ci jël, yenn nañ ko ab yonent mu faatu.
Wallaahi.
Loolu la ñuy dajale nag ci nattu yenn la ko, loolu kenn attanu ko.
Kenn attanu ko.
Sëñ Touba toog Touba di xaar nattu yi wàcc. Yàlla su yonent bi ne ko da ngay génn Touba.
Da ngay génn Touba.
Ndax Touba da nga koo bind wax li nga bëgg mu mel, ma aar ko.
Wallaahi.
Wajal xarimana.
Wallaahi.
Xariman amina.
Wallaahi.
Wakum bi xifzihi kafilan daamina.
Kafilan daamina.
Léegi nag kon da ngay génn Touba, sëñ bi génn Touba dem Jolof. Muy Mbàkke Baari. Domaine Jolof la. Foofu la nattu yi wàccee.
Wallaahi.
Tàmbalee. Xarat yow ma sabti fa la xewee.
Wallaahi.
Sëñ bi génn engagé yoonu Ndar.
Wallaahi.
Ak jaar fa mu jaar. Jóge Ndar jàll Ndakaaru. Bi mu jógee Ndakaaru, épreuve boo xam ne buñ ko mën nañ koo yenn yonent mu faatu la ñu yenn sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Mooy ñetti guddi Ndakaaru. Nga xam ne sëñ Tuubaa nee na saa su ma fàttalikoo épreuve boobu, damay bëgg a taal ab jihaad.
Wallaahi.
Ndax jar gum ko jar. Waaye su ma làmbaatee xoolaat liggéey bi lim jar rek, ma daal di taxawaat. Kon sëñ bi mi ngi wane ni kaso bi métti na.
Kaso bi métti na.
Waaye sëñ Saliou, xoolal ci biir kaso ba nga xam ne sëñ Tuubaa nee na jéego jëma njëkk a séq.
Wallaahi.
Ay ràbba ma jam ba sar.
Ak ñetti guddi Ndakaaru.
Nee na kël la ma tuur ci deret. Suñ ko doon ronu ci këll, këll ga fees.
Waaw, këll marax, wallaahi.
Sëñ Tuubaa nee na ma jéggi ràbb yi fekk fa ay xottu biteel.
Wallaahi.
Waaye li néeg bi xat-xat, xet gaa ko gën a bon.
Wallaahi.
Mënoo toog, mënoo taxaw.
Wallaahi.
Ndax ràbb yaa ngi la wër fu ne.
Wallaahi.
Sëñ bi ne Yàlla di ma nattu nag, ne ma fii nag natt bi ma la fiy teg mooy damaa bëgg nga jàngal ma Alxuraan.
Wallaahi.
Ma làmb sa tawhid. Tawhid ji mooy ndax ràbb yi xottu biteel yi dina tax nga mer.
Sa Alxuraan ja nga daan jànge sa biir kër bopp.
Waaw, ca Tuubaa.
Bis bu wuuteeg Alxuraan ji ngay jàng ci biir néeg bi.
Lépp jeex.
Liggéey bi yàqu.
Kon ma xam ni kon sa tawhid mi ngi varié.
Mi ngi varié.
Waaye nattu sëñ Tuubaa bi réy na.
Moo tax Yàlla tawhiid yonente yëpp nee na boo ko boolee.
Waaw.
Ba def ko poids.
Waaw.
Poids bu ni toll la ma jox.
Wallaay ndeysaan.
Comme moom nattu yonente yëpp la dajale kay.
Waaw, mu boole tawhid ñu yëpp nag.
Moo tax mu ne ilaa ilahillahi qad awsaltu tawhiida rusulihi.
Wallaay ndeysaan.
Laddun wasaltu.
Wallaay.
Moo tax foofa li lay xamal ne Sëñ Tuubaa waaja, buñ ko jàngaloo Alxuraan joo xam ne ñi ngi ko ciy natt ba xam mook Alxuraan biir këram nga yemoon nañ. Mais mënoon naa jàng suuratul Ixlaas.
Wal asri nag.
Wala suuratul Kawsar.
Waa inna a'taynaakal kawsar.
Waaye Inna saani'aka huwal abtar.
fasalli li rabbika wanhar. Wax ja jeex.
Saar wa jeex.
Ne Yàlla bég na.
Wallaahi.
Mu tàmbale alif lam mim.
Baqara.
Zalikal kitaab.
Laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin.
Allazina yu'minuuna bil ghaybi wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
wa yuqiimuuna salaata De amul morom moom.
Day ciy ndaam.
Deuxième rakkaam.
Waaw.
Mu jàng Faatiha dem Ali Imran.
Dem Ali Imran.
Dellu ci alif lam mim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum.
Wallaay wallaay, Yàlla xam ni waa jaa ngi.
Waa jaa ngi.
Te booba neexit gi Alxuraan ji ci moom tax na yëgul ràbb yi.
Wa ni yëgul dara.
Sëñ Tuubaa nee na foofu nga xam ne nag kenn fekkuma fa, dama caa wéet.
Kenn.
Nee na foofu la ma soxna Jaara mi fekk.
Wallaahi.
Ne ma na nga muñ te wéyal sab liggéey.
Wallaahi, nee na ñaax ma.
Ndax li nga bëgg a tax. Lii nga bëgg na nga xam ne natt yi moo la koy may.
Te booba ci saayir nekkatu fi.
Te booba soxna Jaara làqu na. Maanaam faatu na. Ba nu denc ko. Mu dellu siwaat ruuxan. Yaa ngi dégg? Ñëw ci mission sëñ Tuubaa bi di ko ñaax.
Loolu lay xamal ne kon moom ndab la.
Kon soxna Jaara ndab la.
Kon fi ñu ko préparé du fii.
Kon lam doon. Mooy ndab, mooy ndab li.
Ndab li.
Moom dugal nañ ko Poroxaan.
Dugal nañ ko Poroxaan.
Waaye lam mooy lim nekkoon.
Lim nekkoon.
Mooy jëmm ji.
Mooy jëmm ji.
Dem na Poroxaan. Waaye lam doon a fi des.
Ba tax nu andi woon ko ci lim nekkoon. Lam doon ndekete moo mën a gunge Sëriñ Tuubaa fu mën a ne.
Réalité boobu nag mi ngi toxoo ci sëñ Tuubaa.
Ndekete kon fan waajale Sëriñ Tuubaa.
Foofu lañ ko waajale.
Foofu la ñu waajale soxna Jaara, daa bokk ci mission Sëriñ Tuubaa.
Réalité bi soxna Jaara Sëriñ Tuubaa la.
Ci biir Sëñ Tuubaa la bokk.
Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa tukkim bi kenn fekk ko ci.
Ku dul moom da caa wéet.
Kon du jëmm ju ñëw bokk si tukki bi. Waaye Yàllaa jël ci leerug Sëñ Tuubaa gi investir ci Soxna Jaara ngir mu ànd ak moom mission boobu. Loolu nag ko xam mbirum xaqiiqa yaa koy xam.
Doo ko werante.
Déedéet.
Ndax si nii ne wax lii la sin bii wax. Wéet naa ci at yooyu man dong.
Man dong.
Kon lu mu fa gisaat.
Mooma.
Mooma. Moo tax rasulullahi lay gis. Soxna Jaaratullahi.
Soxna Jaaratullahi.
Te loolu même moom wuutewut ak jëmmam ji.
Waaw.
Looloo tax nga dégg si Musaa Ka naan soxna Jaara fekk na ko fa. Moom soxna Jaara nee na di ko ñaax ak di ko dolli daara.
Ak di ko dolli daara.
Xam nga loolu mooy ñetti guddi Ndakaaru.
Mooy ñetti guddi Ndakaaru.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ñetti guddi yooyu tukki bi yëpp moom rek laa ciy fàttaliku.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
Bëgg a jixaat. Isaa sakkartu lay wax moom.
Zalikal mabita wa sabuta taarat ilal jihaadi bil arba'i.
Wasaarikal amina wasubu taarat ilal jihaadi. Wallahi walakin
Wallaay ndeysaan. Waaye sëñ Saliou, xam nga luy dolliwaat dëggal ni Soxna Jaara missionnaire la, mooy bi sëñ Tuubaa génnee Ndakaaru jël bato bi ba jàll ca Gabon, Conakry.
waaw, Konaakiri. Ah wallahi.
Gis nga foofii waajalaat nañ ko fa nattub yonent, mooy gas ab kàmb ba mu xóot, xam ko ba muy jëfu fi si.
Waaw, ca biir Konaakiri. Kàmbug sawara. Ba mel ni kàmbug waa kër Ibrahima.
Wallaay ndeysaan.
Xol naa yaa naaru ko ni
Ñu def ci ñu def ko am ngaari nag, mooy laltu ko ca kaw ba noppi nag teg ko ci yoon wi sëñ bi demee ca jàkka ja.
wallahi. Waaw. Wallahi.
Maa la ko wax man de.
Nga xam ne bi mu dikkee ba tollu kàmb gi, loolu la ñuy wax PS. Nga xam day mel ni dara néew fa ndekete ndëgg sërëx la.
Waaw, ndëgg sërëx la booy dëgg di sërëx.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa ne tekk taxaw ci kàmm gi, am na ko ne ci ñoom moom da xanaa daa wóoluwul Yàlla ci sëñ bi nag, comme wóolu Yàllaa ngi ci, mu joggi ci kàmm ga yol, daal di yol ca biir.
Wallahi. Wallahi. Dugg ca biir, nekk ca biir sawara sax bu mag a mag a mag.
Loolu di mission bu rëy, ndax Yàlla waajaloon mission bu toll noonu Seydina Ibrahima.
Te moom bépp natt bu yonent amoon rek dañ koy dajale natt ko ko.
Waaye sëñ Saliou, kàmm googu li muy xat-xat nga xam ne kenn fekku fa daam, mission bi Yàlla investir Soxna Jaara ci sëñ Tuubaa tax na Soxna Jaara ko fa fekk te laata mu ko fay fekk.
Wallahi. Kanaari xilli ka nga sin bi naan radama rabbi maa xaddu wi ya xafar lii darar yi wasaana ni xam man kafa.
Dëgg la.
Kàmb googu la ko bindee woon.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wallahi ndeysaan.
Gis nga keroog képp ku am tomb ci Yàlla nag, li lay wan ne am daraja jure yi taxut a bokk ci tukki bi, ndax ñi ci bëggoon a bokk bari na.
Déedéet. Ak noo bari.
Sëñ Tuubaa nee na képp ku mës a doon xutbu zamaan, mës a jiite jamono, Yàlla def la nga yilif mbindeef yi, nee na keroog fekk nga ma ci biir kàmb gi.
Waaw, seen ablaat ke nee na malaul axlaa képp ku ca amu tomb rek fekk nga ko fa.
Wallaay ndeysaan. Ngir bëgg a participer ci mission bi.
Waaw, ca digg màggal la ko doon nettali nag moom seen ablaat. Daa ne kàmb googee.
Fekk te mission bi, waaw, moo ko nettali ci rajo bi.
Waaw, daa ne kàmb googee képp ku bokk malaul axlaa, te malaul axlaa mooy fani fale garaat ya, gaa yu kawe ya.
Ah, mooy gaa yu kawe ya, ñépp ñëw nañu.
Nee na ñoom ñëpp ñëw nañ fekk ko fa ngir bëgg a participer ci liggéey bi.
Maa mu doon liggéey bi tabax la, ma la axlaa ku ne yor nga brique, ñi yor peel, ñi indi turel, ne ko balay sa dañoo bëggoon a ñëw barkeelu ci liggéey bi.
Wallahi. Kon yor nga birig, mu yor pel. Wallahi. Waaw, génne la fii.
Sëñ Tuubaa xamal leen ni liggéey bi liggéey bu ber la.
Ne li yéen di ngeen ñëw ci ndigalul Yàlla wala dañoo bëgg a participer rek.
Mun ñu ne ko déedéet, waa ju baax ju mës a liggéey ba am fu mu ca toll dañuy ñëw barkeelu ci.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa ne leen nag kon bàyyi leen ma nag, bàyyi leen ma ak seen borom, kon toog leen, ndax liggéey bi ku dul Sëñ Tuubaa amu ci ndigal.
Comme joxu leen ca ndigal, li ngeen bëgg lépp baax na. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo ci ndigal.
Kon Soxna Jaara su fekkoon membre la bu externe ci Sëñ Tuubaa du ci am yool.
Te li si na blaat wax dafa garaaw.
Waaw,
Dañuy amul ludul jékki-jékki am lu ni sëq ci ñaari wagg ya,
yëkkati ko ne ko doxal wéyal sab liggéey.
génn ko da ko doxal wér sab liggéey. Tubaab yi dem fekk ko fan ko bàyyi woon.
Nee na mu gees muy loxol Soxna Jaara, loxol Soxna Jaara.
Daane wallaay laxasim wa soxna soo baax sax soxna Jaaratullah
Waaw, foofu diggante boobu nag faaw ñu taxaw ci.
mat naa taxaw.
Xam nga lu tax? Mooy ñi ñëw ci Sëñ Tuubaa bëgg a participer ci liggéey bi muy liggéeyal yonent bi, ñooñu moom daraja ci ñoom la yam, ndax am na ci ñoom ñooñ dañoo donn leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Foofu la ma xaama yam.
Kon bu doon en terme de station spirituelle am nañ prérogative yi wala aptitude yi ngir ñëw bokk ci, waaye waruñoo bokk, ndax liggéey bi Yàlla da cee ber Sëñ Tuubaa.
Ngeen ñëw bokk ci, waruñoo bokk.
Kon Soxna Jaara su ñëwee intervenir ba pare laajum ndigal, laajum ndigal de.
Loolu xam nga lu la koy xamal mooy soxna Jaara li lay xamal ni ci Sëñ Tuubaa la bokk, mooy maqaamam Sëñ Tuubaa mi mu toog.
Waaw.
Xam nga Jaaratullaahi du aw turam, Maryama mooy aw turam.
Déedéet.
Maryama ca làkk waa Maryama ñaari baat la, mar mooy firi xaabidatu, yam di firi xaadimatu. Maa ngi siyaare wala yaa Maryam Jóob, Yàlla na fa sa yaay ju baax ji, Yàlla na fi Yàlla dolli wér, maa ko raw.
Sama yaay ju baax ji, Yàlla ko Yàlla dolli wér, moom dara sopp, moom amul sago ci yow.
Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Moo tuddee Mariama sama xel dem ci moom.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga Mariama mooy cosaanu tur wi, jaamukatub Yàlla bu jigéen bi tey liggéeykatub Yàlla ci jaamam ñi. Turu Mariama loolu firi. Soxna Mariama Bousso mii loolu mooy aw turam. Waaye xam nga Jaaratullahi la ko ñëpp xamee. Jaaratullahi du aw tur, fonction la, daraja la.
Daraja la.
Waaye li garaaw mooy daraja jooju daraja yi Sëriñ Tubaa la. Daraja yi Sëriñ Tubaa jooju yi ku bokkul ci Sëriñ Tubaa du ko bokk ak moom. Sëriñ Tubaa rek a mos a bind. Xam nga dégg nga xaarif billahi, dégg nga wàlliyullaa, dégg nga xutba, dégg nga lu ne, aqtaab ak nujabaa woog lu ne dégg nga ko.
Aqtaab ak awtaad ak nuxabaaw ak loolu de gis na.
Waaye lastu asu ko abadan fii kaw nii xajaban lil kaw nii, loolu sax ko firi.
Jaaral badiixi lil kaw ni. Wallaay ndeysaan.
Xuma ko sikk sàkk, waaye man awma sikk sàkk ci ne maay ki dëkkaale ak Yàlla.
Wallaay, je n'ai jamais douté de mon caractère de voisin d'Allah.
Loolu nag bu mu leen jaaxal na xajaban lil kaw ni.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla daf maa bëgg a def ma doon kiimaan ci univers bi. Man du ma ku ni xam.
Te loolu mooy li ma ber nag.
Mu loolu mooy li ma ber.
Ndax inna allazi min al ilahi xustu anil kawni fustu.
xaaba wa fiihi Fustu.
Rawee ma ci yi ngeen xam.
Déedéet.
Maa ngi rawee ci indi yu yees yu ngeen xamutoon.
Yu kenn mës a xam.
Loolu benn la ci.
Xam nga maqaamam jaarullaahi kon dëkk ak Yàlla. Sëriñ Tubaa rek ka fa mës a toog. Buñ ko jigéen ne leen a jaaratullaahi. Mu mel ne ma soxna Jaara rek ko fa fekkaat. Maqaamam mi du ñaari place ban koy bokk bokkoo.
Benn place la.
Benn place la.
Mooy feeñ ci ku ko soob.
Mooy feeñ ci ku ko soob.
Waaw.
Moo tax Sëriñ Tubaa mi ko toogee ñu naan ñu koy góoral naan jaarullaahi.
Waaw.
Même Sëriñ Tubaa moom moo ko toogee ñu jigéen la ko ne jaaratullaahi. Yaa ngi dégg? Xam nga da ngaa wax lu am solo bi mu dikkee, xam nga laajul ndigal.
De, laajul ndigal de.
Te mboolem góor Yàlla yi ñëw yëpp laaj na ndigal. Bu dee ci wàllu maqaama, xam nga ni maqaama yi moom ci daraja yi.
Foofu la yam.
Ni fa góor di tooge la fa jigéen tooge. Ndax rijaalullaahi mooy malawul axlaa. Rijaalullaahi bu nga xam mooy góor Yàlla yi. Foofa ca Yàlla xàmmewun saar. Du góor du jigéen, maqaama la.
Dëgg la.
Bokkut ak fii ci kaw suuf nga xam da nga naan rijaal di ko firee góor, di wax nisaa di ko firee jigéen.
Dëgg la.
Li la koy dëggalee mooy Alxuraan bi muy wax ne minal mu'minina rijaalun Sadaqu ma ahadu alayhi llah fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdilan liyajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yuhasibal munafiqina in shaa aw yatuba alayhim inna Allaha kaana gafuran rahiman.
Rijaalun.
Di tagg way gëm ñi nga xam ne ay góor Yàlla lanu ba ay borom maqaama lañ ci Yàlla, daan ne ñaari xaaj lanu. Bi nga xam ne liggéey nañ ba daaneel ba ma yéegal leen ci fa ma leen yéegal, di leen fay la ma leen di fay. Ñoo ngi seen couleur mat na ak man. Beneen xaaj bi mooy bi nga xam ne moom jógeegun fi, ñoo ngi des di liggéey. Ñoom it danañ àgg ci lañ bëgg a àgg. Daana ñoom ñëpp nag way dëggal lañ, dinaa leen fay. Xam nga foofu baatu bi rijaalul rek la jëfandikoo. Te groupe bu njëkk bi nga xam ne liggéey nañ ba noppi, ña ci jiitu mooy suhadaa yi. Mooy ñi nga xam ne tuur nañ seen deret ci yoonu Yàlla. Te loola boo leen di lim, numéro 1 jigéen la. Mooy Sayyidatuna Sumayya.
Dëgg la.
Kon foofu Yàlla da ko dugal ci rijaalul. Kon foofu dañ fi xamee ne maqaamam rijaal xàmmewul góor, xàmmewul Bu ko soob lay feeñ.
Góor ak jigéen la, mbirum Yàlla fu ko soob lay feeñ. Dëgg la.
Foofu nag ci maqaama yooyu, xam nga soxna Jaara li lay xamal ni lam doon palaasu Sëriñ Tuubaa la. Mooy malawul axlaa ñi ñëw. Maqaama moo mën a tudd rek.
Am nañ ko.
Am nañ ko. Waaye lan dul am mooy maqaamam Sëriñ Tuubaa mii di jaarullaahi.
Jaarullaahi.
Jaaratullaahi moo ko ci fekk. Moo tax gisoo Sëriñ Tuubaa sax ci warmaal gi warmaal soxna Jaara.
Waaw.
Nee na maqaam moom dama ko mujj bàyyee. Tuxu ci maneen. Ñu ne ko ma tuxu? Mu ne xam nga damaa dëkkaale woon ak Yàlla ci jaarullaahi ak jaaratullaahi. Mujj gi nag ma bàyyee maam jaare mu dëkkaale ak Yàlla, ma bàyyee Yàlla dëkk ak man. Xam nga dëkk ak Yàlla ak Yàlla dëkk ak yow.
Bokk nu.
Loolu nag nee na bi ma ñëwee njaareem laa ko bàyyee place bi. Moo tax nga dégg mu ne jaawaranil jamilu xaamal lasasi ilaa jinaanihi bi xëyri madasi.
Dëgg la.
Ak jaawaranil muxtadirul maliku bi maa ulinat li bihil muluk.
Te fële jaawartu la doon wax.
Jaawartu maa dëkkaale ak Yàlla. Jaawartu llaha bi kitaabihi ilaa duxulee jan ak jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin. Yaa ngi dégg, lastu asukku abadan fi kaw nii jaaral badihi nga kaw nii jaaral badihi. Kon moom moo doon dëkkaale.
Fii nag Yàllaa dëkk ak moom.
Jaawara nii dëkkaale na ak man. Faahil ji mooy muxtadirul maliku ak jamilu. Kon Yàllaa def dëkkaale gi.
Ñaari sew sew la.
Sew sew bu garaaw. Loolu nag la nga ci xamee mooy kon soxna Jaara ci Sëriñ Tuubaa la bokk.
Dëgg la. Lu wér.
Moo tax darajee soxna Jaara ci darajee Sëriñ Tuubaa yi la.
Waaw, parce que taxawaay bi mu taxawee ci mission bi, loolu ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko.
Wallaahi.
Ndax Sëñ Tuubaa ala kulli xaalin liggéeyam bi da cee wéet. Da cee beru. Te Sëñ Abdu Lahat waxam du randu. Ndax dañu kenn fekk ko ca. Kon bu amee jëmm ju ñëw, mel ni jeneen jëmm la. Kooku da ngay xam ne sëñ bee feeñ ci moom.
Waaw, ma diggoon li la gaa yi wax sax, kenn du ni maag moom a demoon.
Maag moom a demoon.
Wala maag moom ko defandoo.
Moom dong nga demoon.
Moom dong nga demoon, ku añ da nga añ.
Moom dong nga dellusi.
Moom dong la si ki soxna Jaara mi dong la ñuy nettaliwaaleel nag moom.
Waaw, naan moo ko fekk bërëb sàngam.
Defal ko nangam.
Te fekk ko nag ci épreuve yoo xam ni yu profonde la.
Ak ñi ñëw sax.
Waaw.
Tey laaj ndigal. Sëñ bi ne amu leen ndigal.
Ñi ñëw xam nga mënee su leen a tudd.
Kenn du leen tudd.
Ndax réew mi tax.
Wallaahi.
Waaye ku ne ñëw na.
Ku ne ñëw na.
Maqaama muy dégg ci wàllu tasawuf nit am ko.
Wallaahi.
Ñëw na ci.
Wallaahi.
Bëgg a participer ci liggéey bi. Sëñ bi ne na déet, nëgal sa borom. Soxna Jaara bi ndikkee laajul ndigal kon ca la. La ko ca boole mooy leer gam doon. Loolu Yàllaa ko waajalal sëñ Tuubaa.
Kon su fekkoon ni soxna rek la comme soxna yi.
Waaw.
Su liggéey ba am Sëñ Tuubaa, doo am maqaamam dellu si di ko fekk foofu.
Kon sëñ Tuubaa, sëñ soxna Jaara missionnaire la.
Kon missionnaire la.
Yàllaa ko waajalal sëñ Tuubaa.
Yàllaa ko waajalal.
Kon mel na ni kon deuxième tombe bi mooy ginnaaw bi mu doonee ndab lu ko Yàlla waajalal. Te loolu kenn fekk ko ci. Yàlla da ko associé ci mission sëñ Tuubaa Kon soxna Jaara leneen la.
Ci mission Sëriñ Tuubaa. Ah, loolu li ko gën a dëggale, Alaaji Boubacar, ba ñu deuxième partie bi.
Waaw.
Mooy gisoo sin bu soo bi magam ju baax ja.
Waaw.
Keroog bi soxna Jaara di jógee Jolof war a dem Mbàkke kër maama Anta Sali mu baax ma. Dem ci liggéey. Dane ko toll nga ca la nga xam ne sa bàjjen ci lañ daan toll. Na nga xam ne nijaay joo sa am jihaad na. Bàjjen joo sa am ci kër liggéeyal sëriñam ca la làqoo, kon dafa jihaad. Looy xas Waaye li tax ngay xam ne Yàlla dafa farale soxna Jaara, dana ko xasal waxal lan nga lan maam ban objectif nga am yow ci kër gi nga jëm.
Néew fa naa fi jur président.
Déedéet, waaye déedéet, xam nga li nga mooy xam nga mënoon naa wax sax ne lii laa xalaat, waaye yeesal njàpp.
Waaw.
Li tax nga xam mbirum soxna Jaara la neen la ne jox ma kaamil bi, lu ci andi kaamil.
Waaw. Moom ci kaamil bi moom lay xase.
Kaamil bi.
Kon Yàllaa koy tegtal yow sa mission ci kër gi lan la.
Waaw kay. Ba noppi ne tàcc ci kaamil bi, waaye aaye bu mu yem. Maa kaana Muhammadun.
Fu mu yem ci lii ilaaf.
Xam nga mënoon naa yem ci lixlaas lii laa fi.
Waaw.
Wala inaa a'taynaa kawsar wala mudahaamataani waxtu laa fi layli wan nahaari laa aayatin li ulil albaab.
Wala inna fi xalqi samaawaati wala ardi wallahi ndeysaan. Ah.
Aaye bu mu yemoon mu baax. Waaye li tax nga xam ne mbir yi complicité bi Yàlla ngi ci.
Aha.
Mooy soxna Jaara bi mu ne yóot kaamil ne ko tàcc yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin.
Te yemul ci tabbat yadaa.
Déedéet, yemul ci wala xoolal bi falaxi sax.
Mënoon naa yem ci genre yooyu. Ah, wala naasi.
Te fu mu yemoon mu baax.
Wala daaliina amin sax.
Waaye maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa xaatima nabiina wa kaana la bi kulli shay'in alima.
Walakin rasulallah waaw bi kulli shay'in alim.
Waaye tontul soxna Jaara moo lay xamal ne soxna Jaara lu extraordinaire la.
Dëgg la.
Mooy dani bu du woon ak aaya bii, xam nga aaya bi dani yonent jeex na, Rasulullah ko tëj, mooy xaatima nabiyin.
Kon yéen jeex na.
Déggal mu ne bu du woon ak aaya bii, ma ni fa ma jëm yonent laa fay jur. Waaye diglu lam ca teg, waaye aaya bii tax na ma xam ne yonent dootul am, waaye dinaa fa am ko ku tudd yonent bii tudd ko.
Tudd ko.
Waaye xaddimu Rasulullah
Mooy xaddimu boobu ma ngay annoncé xaddimu rasulullahi.
ci ngay xam ne soxna Jaara du ko leer, missionnaire la,
Déedéet déedéet, kooku missionnaire la. Moo tax tamit xam-xam daal lu yéeme la.
lu xam-xam lu doy war la.
Ndax xam nga ñun wetuk soxna Jaara gi ñuy waxtaane mooy sax sëñ Tuubaa mëntoon a ñàkk a mel nii. Ñu ne la tax ñu ne soxna Jaara.
Waaw.
Ndekete tey dañoo am bind bu yees. Bind bu yees bi mooy soxna Jaara mëntoon a ñàkk a mel nii ngir daam mi war a feeñ.
Ndax daam mii war cee jaar. De ma jox la beneen misaal. Li Sëñ Basiiru nettali ne soxna Jaara xam nga daan naafila guddi yi, daana nee na ñaari aaya ko koy wax, ñaari aaya tax mënutoon a noppali ko guddi nee na.
Waaw.
Mais bi mu jàngee wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka xasa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan, ak li Alxuraan ni fële kaanu mina layli maa yahjahuun wa bil ashiiri yastaghfiruun. Waaye Alaaj Bubakar mbir mi secret Yàlla ngi ci. Aaya bi nga xam ne soxna Jaara nee na moo ma tax a bëgg a naafila guddi, aaya boobu la Yàlla naan yonent bi na nga xam ne safaaxatul kubra mooy ràmmu jaam ñi ëllëg, drapeau boobu muy maqaam mahmuudan, sa maqaama la, yaa ko moom.
Waaw. Waaw.
Loolu nag su doon am njëg, xam nga lu ma la koy jaayee, tànnal ci guddi gi waxtu wu am solo woo xam da nga ma ciy wéetal ngir mu doon njëg ga, mooy xiyaamu leeli.
Mooy xiyaamul layli. Ca laa la koy jàppandalee.
Jàppandale safaaxatu kubra nga ràmme ci jaam ñi ëllëg. Xam nga lu garaaw, daam nee na drapeau boobu bu ñu demee ba toll ca ba Yàlla jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah danaan gees jox ma ko ne ma defal liggéey bi.
Ah. Ah. Wallaay ndeysaan ma di ko def.
Wahaba lii la wax xayrul waraa, wahaba lii xayrul waraa safaaxa fii man ahabbahum waxum jamaaha.
Yonent bi daal may na ma safaan rammoonka.
Te waxut nag maa ko këf, waxut dama ko xayrul waraa moo ma ko may.
Déedéet.
Wahaba lii xayrul waraa safaaxa fii man ahabbahum waxum jamaaha.
Rammo ga la ma jox.
Waa xam nga lu garaaw,
Moo tax sëñ bi nu ne lay rammoo moom.
waaye soxna Jaara doy na waar, ndax dañu aaya boobu moo ma xiirtal ci dundal guddi yi.
Kon ma ngay waxaale njëgg moom.
Kon ma ngay waxaale njëgg te daam nee na drapeau ba sama yëfa.
Te booba daam ak seegul. Wallaay ndeysaan.
Ci ngay xam ne kon faaw nga comprendre bind bii.
Soxna Jaara taxawaay la.
Kon ndeke soxna Jaara missionnaire la ci biir mission Sëñ Tuubaa bi.
Ab taxawaay la. Ci biir mission sëñ Tuubaa bi.
Waaw, moo tax ak a baax,
Loo tax Yàlla may ko prérogative yooyu.
moo tax baaxam gii kon
Kon day tegtale mbaaxuk sëñ Tuubaa gi.
baaxuk Sëñ Tuubaa gi lay indee.
Cey sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la kenn xamut.
Cëram bii cërub Sëñ Tuubaa bi lay wane.
Moo tax Yàlla beraat ko ci jigéen ju ñuy màggal.
Waaw, moom rek ko am nag.
Moom rekk ko am.
Waaw wallaahi.
Loolu Serigne Saliou leneen la.
Wa man yu'azzim hurumatillahi.
Xam naa ni faw ñu tànn bés boo xam ni taxawaayu jëmmi jigéen ci boppam.
Waaw waaw, ci mbirum Yàlla.
Ci mbirum Yàlla. Loolu faw tamit ñu taxaw.
Waaw, ci spiritualité.
Ndax li ñuy njëkk gën a waxtaane mooy jigéen taxawaayam ci sariya. Mooy ci société bi. Ci forme d'adoration yi mooy xeetu jaamu Yàlla yi. Jigéen taxawaayam ci julli lii lañ ko permettre, taxawaayam ci nu mu tuddati tuddi doom, taxawaayam ci maye sëy, taxawaayam ci jullee néew yooyu mooy mooy xibaadaat yi.
Mooy yi ni faral di waxtaane.
Waaye nag avant xibaadaat yi mooy mbirum Yàlla ci boppam.
Mooy aqiiqa jëm boppam.
Jigéen ban taxawaay la ci am.
Bul fàtte ne Sayyidatuna Fatima moo njëkk a doon leer Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidat Rabiatu Adawiya bi mu la faatoo daa am waliyu bu gént gis ko. Ne ko waaye bëggoon na maa xam nu la Yàlla terale, mu ne ko li ma la ci mën a wax. Sama menn mbubb ci mbubb yi ma daan sol, Yàlla wékk na ko ca aras ne malaaka yi al malaa'ikatu yu barrikoon bii nañ ciy barkeelu.
Gis nga loolu.
Te ko jigéen la.
Te kooku jigéen la. Ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax ci mbirum jigéen ak mbirum Yàlla.
Yeneen ak yeneen.
Bokkul ak mbirum jigéen nag ak ni ñuy jaamoo Yàlla.
Ñaar yi bokkul la.
Mbirum jigéen ak mbirum Yàlla bokkul ak jigéen ak ni ñuy jaamoo Yàlla.
De ñaar yi bokkul la.
Bokkuñu ba léegi.
Mooy ci wàllu sariya ak ci wàllu aqiiqa.
Waaye Sëñ Saliou, kon nag ñaari point yi njëkk yi moom leer na ci liñ ci mën a andi.
Moom leer na ci liñ ci mën a indi.
Kon ku ne xam na ni soxna Jaara xaas la.
Xaas la.
Yàlla da koo defal ay may yu ko kenn fekkul. Mooy def ko ndab loo xam ne da koy waajal ngir Sëñ Tuubaa mën a feeñ.
Sëriñ Tuubaa
Xal Soxna Jaara Yàllaa ko xàllale Sëñ Tuubaa.
Wallahi ni mu xàllale woon Mariama Isa.
Ni mu ko defee woon Isa.
Ni mu xàllale woon yonente bi ci ay fameem.
Donc loolu c'est une exclusivité. Bi loolu jàllee, Yàlla jëlaat Soxna Jaara ci ndab li mu ko defoon ngir feeñal ci Sëñ Tuubaa. Mu gunge ko. Mooy Sëñ Tuubaa maqaama yooyu yi mu ràng ko ko ngir ànd ak moom ci tukki bi.
Ci tukki bi.
Ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko fekk ci tukki bi ku dul moom.
Ku dul moom.
Kon Soxna Jaara dogit la ci Sëñ Tuubaa.
Moom rek am mission ci biir mission Sëñ Tuubaa bi.
Moom rek ko ci am.
Ah, di ko fekk ci tukki bi di ko ànd ak moom.
Taxawee jëmm di ko gunge ci mission bi, taxawee jëmmi jigéen. Te lépp di Sëñ Tuubaa. Waaye nag ñaari wet yooyu nag mooy ñaari wet yi nga xam ni loolu ay exclusivité la ci Soxna Jaara.
Kenn du ko ci fekk.
Looloo tax tukki bi doo dégg kuñ ci nettalil taarix.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa bañ ko dugalee ca kàmb ga doo ca dégg ku du Soxna Jaara.
Seex Diwa ko fa fekk doo ko dégg.
Déedéet. Kon loolu leneen la.
Wallaahi.
Léegi nag ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne nag moom la ñëpp miin.
Moom lañ gën a miin.
Mooy tomb bi nga xam ne nag wet gi nga xam ni dañ fay royee Soxna Jaara.
Mooy liggéeyam bi.
Mooy wetu nitam ki nag. Mooy liggéeyam gi nga xam ne nag 33 ans la dund.
Nga xam ne 33 ans la dund. Ba noppi dund gi fees dell ak njariñ.
Te wet googu yi di wet gu yéeme nag.
Gu doy waar gu doy waar.
Mooy nitam ki. Mooy jëmmi nitam ki, liggéey bu rëy bi mu liggéey en tant que nit. Diggam ak boroomam. Jaamu gi mu jaamu Yàlla. Diggam ak boroom këram. Ndax Soxna Jaara kat 33 ans yi mu dund daa riche lool.
Ak 33 ans ni mu néewi ci ay ab lim.
Fi mu da ngay gis 33 ans ndaw lu ko am di sànni xeer naan ñun jeunes yi dañoo war a geesu.
War naa war nañu jàppale.
Ndax war na noo taxawal nangam, war na noo taxawal nangam, war na noo taxawal.
War nangam ak nangam wallahi. Loo ko wax mun la man xale laa tollu ma fenn.
Waaw kay, waaw mu ngo.
Jàpp ne warut am benn responsabilité.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi.
Ci 33 ans du dëgg.
Ci 33 ans.
Kooku dund 33 ans liggéey fi lu toll ni lii mu fi liggéey.
Wallahi.
Loolu daa bokk ci kiimaan yi. Xanaa moom dund mu'jiza la.
Ci kiimaan yi la bokk. Gu rëy rëy
Waaw, Sëñ Tuubaa lim naan kulliyati mu'jizatun.
te aqarat.
Sama lépp miracle la. Lenn li Soxna Jaara.
Soxna Jaara ci miracle Sëñ Tuubaa yi la bokk.
Ci miracle yi Sëñ Tuubaa yi la bokk.
Ndax Alaaji Boubacar 33 ans yoo xam ne soxna Jaara bu ñu dee waxtaanee ak dundam li lay jaaxal mooy suñ la dee nettali diggam ak boroomam ci fonk jaamu Yàlla ca bëccëg yaa guddi ya, danga naan kon soxna Jaara 33 ans yëpp ci lii rek la ne woon.
Talutoon sax Maam Mor Anta Sali.
Te lu toon sax Maam Mor Anta Sali ngay wax.
Da nga naan kon ki Yàlla rek la taloon.
Ba noppi buñ ñëwaatee it ci diggante mag Maam Mor Anta Sali ak mbokk ga, kon danga naan soxna Jaara kon boolewu ci woon leneen moom.
Da nga naan talul kenn. Déedéet, moom Maam Mor ci Maam Mor rek la nekkoon.
Kon moom ci Maam Mor rek mbokki Seydina Maam Mor rek ci la ne woon.
Waaye déggoo Sëñ Musaa nga naan bo aayee kenn du yalwaani.
Waaw waaw wallaahi donc yëppay rakkaaju.
Kon da nga naan kon kii ci daara ji rek la nekkoon.
Danga naan kon xanaa kon ci daara ji dong la nekkoon.
Nga xam ne moom wet yëpp da cee jàppale Maam Mor Anta Sali.
Ak buñ lay wax ak diggam ak ña ñuy tudde ñam doon sànni ndool watt soxna ma Anta Njaay Mbàkke ñam leen defa woon kilifa ak nam ànde woon ak ñoom, danga naan kon ci doxu mbokk dong la ne woon.
Waaw. Waaw. Waaw, moom dundam gi foo ko fa gis rek da nga ciy gis ak mat.
Kon loolu da nga ciy gis kiimaan.
Loolu xajandoowul ci ak dund.
Xajandoowul ci ak dund.
Maanaam nit ki li dal Sëñ Tuubaa nga xam ne lim bind xajul ci ak dund. Soxna Jaara lim réalisé xajul ci 33 ans.
Xajul ci 33 ans.
Kon Yàllaa ci feeñal kéemaanam.
Kiimaan gu rëy la.
Waaye xam nga Sëñ Saaliw dama ciy jël rek benn wet. Mooy Soxna Jaara mën a denc secret ak suturaam.
Waaw, suturaam.
Xam nga ku toll ni Sëñ Tuubaa jaar ci yow. Te sëñ moom ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji nga xam ne nag amul ngone. Koo dégg nag dañ naa la ba muy gone, ba muy kii la la àndal, ba muy fo ak gone ya.
Waaw, kii la daan àndal. Foo ndoon ak diw.
Waaye Sëñ Tuubaa amul ngone. Moo tax kenn du moom.
Wallaahi kenn du ko nettali.
Maanaam doo dégg ku ne la Sëñ Tuubaa ba muy fowandoo gone yi ak ba mu toogandoo gone yi, ba muy waxtaan ak gone yi, ba muy dem ca bërëb ba gone yi fooye, wala ba muy seetaan nangam, loolu doo ko dégg ci Sëñ Tuubaa.
Déedéet. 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 Sëñ Basiiru nee na xuliqa rabbaaniyan.
Wallaay ndeysaan,
Neen Yàlla da koo feeñal ngir moom Yàlla.
ngir moom Yàlla.
Mës ta bokk ak Yàlla kenn.
Xam nga loolu loo ñàkk-ñàkk xam-xam nag danga koy xam ci nit.
Wallaahi.
Ndax koo xam ni bi nga tollee ci di ko boot képp laa wax, mbedd moo teg sa tànk nar faa dëtmal, te ca mbedd ma ca kanam am powa nga ca, lu naqar Yàlla ne fa, dana fexe ba communiquer ak yow, wax na le la fii bu fi jaar,
Lu naqari Yàlla ne fa. Waaw, dana fexe ba yëngoo nooy xamee ne fii lay bañ a jaar moom.
fii lay bañ a jaar.
Loolu moom Sëñ Basiiru andi na ko.
Waa léegi ku mel noonu nga mën a ni patt ak moom.
Waxu ko kenn.
Ñaareel bi mooy Sëñ Tuubaa fi ne bu doon ci jëmmi nit nii ci mbirum saayir, bi mu feree am soow la gëj a toog ci loolu Soxna Jaara.
Wallaahi wallaahi.
Sëñ Basiru nettali nañ ni danaan toog ca peggu sijaada ga, jullikaay ba, foofu lay toog.
Moom yaa xayra maahi la wax mahaa junaahi.
Tey ngone su tollu noonu.
Loolu la wax yaa xayra maahi mahaa junaahi mahal misaay waaye waxta sabaay.
Aha, waxta sa bàyyi.
Waaw, man nii ma mel moom ba may nekk ci at ya ni tuddee ak ngone laa ko mel.
Waaw, ca laa ko làq.
Te fekkoon arab yi naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Ngone moom Ku ca jaar def yëfi gone doon te yonent nga.
Kon ay def yi fi gone.
Sëñ Tuubaa ne ah sabiyan googu man bokkuma ci.
Man bokk ma ci.
Man yaa xayra maahi mahaa junaahi maxal misaay waxta sabayi sabiyan mu ne waxta sabayi man ca laa doon lii ma doon.
Waxta sa bàyyi. Ca waxtu ndaw laa doon mag man.
Sëñ Musaa Ka ne ko maqaamay junoo dégg mbooti rey mbooti tey foor.
Ca saw nag nga ca saw ca sag raw nga ko làqoon te tax di laa ko déedéet do defoo ko dara.
Ak raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Mooy taxut sax nga jàppe ko.
Xanaa bi mu naan ko xaw ma lan mooy sa mbuubitum néeg.
Waaw, mooy maqaam karaamaatu rijaali yey sa mbuubi cum nekk te seen barab yanuy màggal la say goney toog.
Wala te la say gone toog. Wallaay amul waroon kooku.
De ak daa amul morom moom. Kooku.
Gis nga kooku toll foofu ci ngone di feeñal kiimaan yu toll noonu.
Wallaahi.
Amagoo 6 at tàmbale ngaa taxaw guddi.
Waaw, wallaahi.
Loo gàtt gàtt xam-xam ni kii mbir ngi ci moom.
Te soxna te Sëñ Basiru nee na soxna Jaaraa ko wax ni ko xiyaamu layli dahbu saalihiin. Taxaw guddi kat mooy baaxu gaa yu baax ya.
Gaa yu baax ya.
Mu tàmbali moom di taxaw ca pénc ba ca jàkka ja.
Di taxaw rek.
Waa xam nga loolu li garaaw foofu mooy Sëñ Tuubaa ko nettali Sëñ Basiru mu doog koo nettali. Lu tax soxna Jaara waxu ko?
Waxu ko kenn. Dañuy tekk ak moom. Fi mu toll nii bu doon keneen a day ñëw ne la ah man day gone gi jaaxal na ma.
Sii sama doom ji.
Sama doom ji man day wax dëgg na Yàlla gëj naa toog ci sama lal bi de.
Ah, te du nelaw guddi.
Du nelaw guddi.
Day taxaw de.
Mbedd mu ma dët maal nag dara xew fa dana fexe ba wax ma ko.
Ah, cey denc secret.
Moo kii est-ce que du nangam ci Yàlla.
Te su Sëñ Béthio nee na denc secret ka jafe.
Boo ko defee waaja waa denc secret lu jafe la. Xam nga nettali secret surtout rawatina njëkk ko nettali dafa neex.
Waaw, dafa neex. Waaw.
Gisoo fi mu ne suñ mbokk média bi nii kenn ku ne xam nga loo bëgg gën a maa ko njëkk a wax.
Wallahi. Waaw, maa ko njëkk a feeñal.
Actualité bi maa ko njëkk a feeñal.
Waaw, loolu ndam la.
Waaw, nit nag ñaare buy nettali loo xam ne kenn xamu ko day kontaan.
Surtout actualité bu toll ni Sëñ Tuubaa.
Loolu Yàlla moo ci def secret. Rawatina nag ngay nettali lu toll noonu.
Foo tut
Nga xam ni sëriñ bi teel a feeñal ay kéemaan ci ak ndawam.
te booba kenn xamul ku dul soxna Jaar.
Te soxna Jaara waaye ne mu ne pat ak moom. Ne fekk waxu ko mooy sutura soosu.
La ilaaha soxna si.
Yàllaa ko waajalal soxna Jaara ngir sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou.
Wallaahi. Ah, ndax soosu sutura ku ne sax war nga ko cee mën a roy ci jigéen ak góor. Donte doo ca àggi comme moom loo ca am rawee ko kon ku mën a doon.
Wet googu nañ koy royee soxna Jaara.
Waaye xanaa xamoo ni li tax nga xam ne loolu lu jafe la. Yow yaa ngi jàng ci jaami'atu karaamat awliyaa kay. Soxna sax nga xam ne ñàkk a mën a denc secret moo ko xañ wàlli yu ba mu àndaloo. Ndax xam nga daa jafe nag. Ndax daa ànd ak wàlli yu ba wàlli yu toll ci làqu ne ko man nag sama jëmm ji nii rek moo fiy jóg waaye du ma fi jógee. Ma bëgg bu la kenn dencaat. Ndax it ba demee jaami'atu karaamat awliyaa dane ko na nga xam ne may continuer doon sa borom kër.
Waaw, man damay ñëw.
Waaw, damay ñëw de. Ne ko li feeg nag nettali woo ko ma continuer di ñëw.
Waaw.
Lii fi métti métti bu ko nettali. Waaye gis nga Yàlla nattu rek. Wàlli yu ba di ñëw di ñëw ba mu ànd ak li jigéen di àndal.
Mooy wàllu yu faatu na ba denc ko waaye day ñëw moom di ay si.
Day ñëw. Te loolu ñi xam tasawuf yëpp duñ ko werante moom.
Seydina Hamza danaa ñëwti.
Wallaay daan ñëw. Waaye gis nga ba mu demee ba ànd ak la jigéen di àndal penc ma tàmbalee coow.
Ah.
Ah, borom këram bi jógee fi mu def lii def laa. Kii day nangam nangam. Wàlli bi ne ko ñemel tuuma. Yow ñemel tuuma. Waaye bul feeñal secret. Bul wax mukk ne
Lu jafe ngo, lu jafe ngi noonu.
jafee ngoog. Te kooka ponkal la de.
Waaw, kenn du moom.
Kenn du soxna Jaara rek. Wallahi.
Kon denc secret dafa jafe.
Dafa jafe.
Waaye ba léegi ci wetu nit ki ñuy royee soxna Jaara mooy ni mu mënee woon a joxe ñam.
Waaw, mu ci woon morom.
Ndax xam nga Maam Moor yor daara ju toll noonu nga xam ne université la.
Ah. Wallahi. Ñëpp.
Sëñ Musaa nga ne bu aayee kenn du yalwaani, ndongo yëpp ay rakkaaju.
Waaw, ba pare dongee di rakkaaju. Waaw, xam nga mbég ba rakkaaju.
Mbég nga xam ne kooku maa wet goo ko natt dafa matale.
Wallahi.
Te bokk na nag sëñ Saliou ci jikkoy jigéen ñi ci gën mooy mën a joxe ñam.
Maa mën a mooy yaatu.
Waaye jigéen ju yaatu di togg lu doy.
Wallahi wallahi.
Sëñ Saliou togg lu doy loolu jikko la. Xanaa xamoo ni nit mën naa mën a togg lu doy te du ko mën a joxe.
Du ko mën a joxe.
Maanaam fi mu ne problème bi njëkk am mooy mën a togg lu doy.
Loolu problème la.
Waaw, léeg-léeg nga gis jigéen ñoo xam ni pour ñu togg lu doy jafe-jafe la. Dépense bi nay million, waaye pour togg ko doy jafe-jafe la.
Waaw, dañuy ngott ñoom.
Loolu te loolu feebaru xol la, mooy ngott.
Loolu la olof tudd ngott. Olof nee na mooy ngott. Ngott la tudd.
Léegi togg lu doy li muy jafe-jafe-jafe mën koo joxe ko gën a jafe.
Waaw, joxe it beneen cër la.
Joxe mën a joxe beneen cër la.
Waaw, man yoo ko soxa nafsihi.
Yàlla daa sàkk ñoo xam ni mënuñoo joxe lu ndaw.
Wallahi.
Buñ la doon may sax duñ la may lu ndaw.
Déedéet, moom mënuñu ko.
Buñ doon séddale duñ tibb lu ndaw.
Déedéet.
Waaye noonu la amee ñoo xam ni it mënuñoo joxe.
Waaw, Yàlla nee na cër bii tee mën a joxe. Ku ma ko génne ci yow texe nga. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun.
Texe ndax joxe mbirum Yàlla.
Ci ngay xam ne sax joxe ak yomb ke mbirum Yàlla la.
Léeg-léeg nga gis waa ju am ne mën naa taxaw fi tari làmbanaas, nga ni bërët mu taxaw xiyaamul layli julli la tari la kaamil bépp.
Wallahi wallahi. Wallahi wallahi wallahi.
Waaye sëñ Saliou 1000 francs 1000 francs mënu ko joxe.
Mënu koo joxe.
Ah, li tax ngay xam ne joxe daa jafe, déggoo ña Yàlla ni buñ de am na ñooñ dem nañ bay faatu la wala aqartani la ñu wax ila ajalin xarib. Ba leen Yàlla wanee xëy bu nga xam ni génn nañ àddina, xam nañ réalité yi, dana Yàlla may nu mayaat nu 30 minutes rek. 30 minutes. Mu mel ne Yàlla leen posé question, li ma leen joxoon ci dund bari na 30 minutes yi ngeen di laajal li ngeen koy dee, te mën naa am sax waa ji dund na 60 ans di laajaat 30 minutes, li ngeen koy dee mu ni fa asaddaxa rek.
Wallaay dañuy joxe.
Bu ngeen ma mayaatoon 30 minutes ba ma delloo àddina, ma gaaw a def sarax joxe.
Ma joxe.
Ndax wa akul mina saalihiin, gaaw bokk ci gaa yu baax yi may gis.
Wallaay ndeysaan.
Ku dem ba foofa xam ne nekk ci joxe hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna.
Joxe wax ji. Lan tanaalul birra mimma tuhibbuuna. Kon joxe aw ñam.
Te mimmaa tuhibbuuna sax ci gën a jafe nga di ko joxe.
La nga gën a bëgg. Waaw, léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne bu dee joxe ñam rek lañ ca gën a bëgg lañuy làq.
Waaw. Voilà, waaw.
Taatu bool ba moom du génn.
Xëy Alxuraan ne yéen joxe ku ñu koy jox sax da ngay gëmm ngir jël ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Nga xam ne maanaam fi ne ilaa an tuhmidu fii.
Wallaay ndeysaan. Xani xanaa ma maa kasabtum maa axrajnaa lakum mina al-ardi minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxizihi.
Wallaay. Wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun illaa an tuhmidu fii.
Yàlla am na ñoo xam ne la ñuy joxe ku ko jëloon di leen ko jox sax duñ ko jël.
Wallaay. Duñ ko jël.
Lu may dañoo gëmm.
Waaw, gëm may tax nu jël ko.
Faaw ñu gëmm jël ko.
Xam nga loola.
Waaye fekk ñu ngi xippi duñ ko jël ndax la ñuy joxe baaxut.
Wallahi. Baaxut, soxlawuñ ko.
Waaye mën a joxe la nga soxla.
Moo tax bi mu ne innama nutimukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran, day la ko jiitu wa yut'imuuna ta'aama lu mu ca teg xalaa hubbihi.
Aha. Xalaa xubbihi.
Gis nga àll yoog askanam wa ba ne joxe seen ñam wa xalaa hubbihi, ñoo ko gën a bëgg ñan koy jox.
Ah. Dañ ñoo ko gën a bëgg sax ñañ koy jox. Loolu dañu mën koo joxe.
Jikko joojoo jafe nag.
Waaye mën a joxe ñam. Si jaaram ñoo xam buñ génnee ñam di ko saraxee rek mooy yëga ni ñam baa ngay waaj a yàqu.
Day forox.
Xam nga da ngay togg keccax tey, ceebu keccax mu des nga dugal ci frigo bi.
Waaw.
Suba nga togg ceebu ndawal mu des nga dugal ci frigo bi. Ginnaaw suba nag nga togg ginaar. Léegi ginaar gi pour mu yéeg frigo bi fees na.
Waaw.
Nga ni lu fa ne,
Ay ñun la ceebu keccaxu barki démb ba.
nga ni keccax bi na génn ngir may place ginaar gi.
Waaw waaw
Nuy def keccax bi nga ne nan ko jox diw.
waaw.
Nga xam ni kon
Moom ginaar gi ko ci tax a jot. Moom palaasu ginaar gi moo ko ci tax a jot.
moo ko tax a jox bu frigo bi feesutoon saa yi da jël keccax bi yaa te déedéet.
Du ñëw. Wallaay.
Soxna Jaara kon des boo koy rey ci jigéen, ah da ngay mën a joxe ñam nag.
Ah, te booba la day waar ci liggéeyam mooy booba ni ko Sëñ Musaa Ka di nettalee ci ay moyens boppam lay fexe bu njël gi neexee noonu ngir liggéeyee la ko sang bu tedd bi.
Lay fexe ba njël gi neex. Fa tabaarakallaahu.
Waaw, xam nga ne ko àgg ci xar sa gaal ngir tàngal kafe sëriñ beeg daara ji.
Waaw. Ca borom kër te doone ko dama ne matt mi yow la war.
Waaw de, da nga naan ko gaas bi jeex na bu doon jamono ji.
Waaw, matt mi mu ne yow la war.
Waaw wallahi.
Gaz bi jeex na te yaa ko war a jënd nag. Ah góor.
Te booba gaal mooy armoire jamono ji.
Booba gaal am ko gaal yombul.
Gaal a yombutoon.
Ndax Maam Mor Yàlla da ko dimbali woon nag.
Waaw, de amutoon morom.
Amutoon moroom.
Wallahi.
Mu mën boppam tubaarkàlla. Waaye sëñ Saliou kon moom gis nga ni daawul xaar borom këram ci kër gi. Te loolu it caractère u jigéen bu jafe la léegi. Maa am na jigéen ñooñ lu seen borom kër mënut duñ ko ca jàppale. Wala buñ ko ca jàppalee tey bu subaa moom boo rombee seen catu mbubb mi ba fël ko, ah dinañ la ne yow nag xamoo sa bopp nag.
Waaye yiw dootoo ko defati. Ah, régleel.
Parce que sa ceeb bi barki dem man mi maa ko jënd, man nag maa war a respecté.
Kon loolu la lay wax.
Te loolu lañ lay teel a wax.
Wallaay, tey gis nga leneen lim ci defaat sax mooy danga gis soxna soo xam ni dana man sax toppatoo borom këram ci wàll googu, waaye boole wàll ci surga yi nag moom du ko ci fekk nag.
Ah di day ber
Ah waaw, déggoo lim la wax bu aayee na ni donga yi ñoom ñooy rak.
ndongo yi. Waaw, bu ndongo yi moom di rakkaju kon moom ma sëñ Maam Mor nu muy def moom?
Ok. Am na koo xam ne moom si ne dana fonk sëñ bi moom, ba sëñ bi moom dana dégg moom, waaye ay surga ki donga ah dee ñooy nan réglé.
Waaw, léppam day baax, du leen faale ci soxna Jaara.
Waaye xoolal soxna Jaara, lu am solo.
Waaye xam ne li ñuy waxtaan day lu am solo, mooy wet gi ñuy royee soxna Jaara.
Waaw, ngeen koy royee.
Fànn woo ci jël rek yëg ni soxna Jaara daal moo mat a roy.
Waaw, moo tax soxna si ne ci këram am borom kër, borom këram daa ami mbokk, ami waajur, am ay xarit ñu koy fekk si,
Soxna si am borom këram am waajur, da koy fonk, fonk ndeyam, fonk baayam, fonk rakk yi,
am ay waajur. Voilà. Waa gis nga nga xam ne ñëpp dañuy bégaale ci ànd gi ànd ak seen doom.
day neexal ab sëy.
Ok.
Loolu léeg-léeg dana tax bu jafe-jafe amee mbokk yëpp ay ñëw taxaw.
Waaw, kenn du nangu jafe-jafe am.
Waaye suñu saal bi nga ne ci kër jékki-jékki takk say bagage dem, kenn jëliwu la, kenn woowu la,
Ku ne sama yoon nekk, ku ne naan sama yoon newul, am ñu naan xamoon naa ko.
ku ne sama yoon newu ci. Ah kii war ngaa jaaxle rek.
Wallaay.
Kon da ngaa royut soxna Jaara, mooy yëf ya da nga caa ber sa borom kër te boole woo ca gaayam àndal.
Waaw, royoo ko.
Waaw loolu.
Ndekete kon lay ndamul sa borom kër mooy lu taq ca moom rek na nga amaale ca aw way yow.
Waaw, na doonaale sa borom kër rek.
Waaw, na ñëpp yëg ne ah kii de baaxam gi ku ñëw de bu lay buy sant sa borom kër santaale la.
Wallaay ndeysaan,
Ah, bég nañu de ci nii mu ànd ak yow. Kon nga gis na soxna Jaara bind bu rëy la jàngale.
wallaay ndeysaan. Nga xam ne lu xew ci kër gi xarit yi dañuy jóg, goro yee jóg, Rakk ya jóg.
Wallahi.
Mag ña jóg. Ñëppay jóg.
Wallahi.
Ngir lan? Ngir da ngaa jàpp sa borom kër jàppale ñëpp.
Wallahi.
Wallaay.
Gis nga soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke, way jur maam Seex Anta borom Daru Salaam gaawaan.
Wallaay, kenn kenn ngoog.
Kenn ngoog.
Wallaay.
Xam nga kooku ci sabab moo indi soxna Jaara ci kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xoolal soxna Jaara su rôle bi mu suyewaat. Dañu lépp loo xam ne moom kilifteef jigéen la nga xam ne matul muy àgg ci ku góor ki, soxna Anta Ndiaye Mbàkke doy na ma ci.
Moom la koy wax.
Waaw, nee na du àggale mukk ci sin Maamoor loo xam ni jigéen mën na ko régler, ndax moom la def kilifaam.
Dëgg la.
Ndax nee na da koo njëkk a def kilifaam ci mbokk gi avant mu koy def kilifaam ci jëwrinam ci kër gi. Muy ñaari mbir.
Muy ñaari mbir.
Waaye soxna Maam Anta Ndiaye di ponkal. Moo xam ni gis nga nit dina bëggal lu baax nit. Waaye du bëgg mukk mu gën ko.
Ba mu am ko. Déedéet, xam nga xam nga looy xamee loola.
Mu tolloog moom sax du ko bëgg.
Diggante Seydina Ibrahima ak Xaajara.
Ak Haajara. Gis nga la ca xewoon.
Waaw.
Te moo ne ñooñu soxna yonent lañ.
Te ñoo ay soxna yonent la.
Wallahi.
Te xool Xaajara, xam nga dañ koy indi ci kër gi. Day xam nga moo indee ci kër gi.
Moo doonoon jànqub Saarata.
Ngir Moo doonoon jànqub Saarata. Saarata andi ko ci kër gi. Ba mu am fa Ismaïla. Mu far fiir.
Wallahi, ya xew-xew.
Ya xew-xew. Saarata, Xaajara moo nekkoon jànk ba.
Waaw, Xaajara moom moo nekkoon jànq ba, Yàlla digal ko ne ko jël ko.
Jël ko.
Xam nga mooy yaay Ismaahila.
Waaw.
Saarata yeex a am doom, waaye moo jur Isxaqa. Te Yàlla it da caa wane ak ren, ndax ki mujj ñëw muy jànq bi moo njëkk a am doom.
Moo njëkk am doom.
Te fekk Saarata taxaw na lu yàgg mënta am doom.
Fiiraa nga dugg ca.
Fiiraa nga dugg ca.
Yàlla ne ko kon génneel Xaajara.
Génneel Xaajara.
Mii ñaareel.
Gis nga loolu.
Wala ca la ko yóbboo Makka.
Mu dem foofee mu dem.
Ba am fa Ismaïla.
Moo tax soxna ma Anta Ndiaye Mbàkke am way wu rëy. Gis nga moom ni mu fonke woon soxna Jaara ba andi ko ci kër gi, saa yoo xëyee cofeel ga day yokk. Te nit di nga ko bëgg a defal waaye doo bëgg mu tolloog yow. Ndax boo demee ba mu nar a tolloo yow da ngay defal ni dalay bëgg a raw. Waaye fi ne soxna ma Anta Ndiaye Mbàkke saa yu xëyee day gën a bëgg soxna Jaara, di ko gën a gën. Xam nga indi koo xam ne ñaan sa nawle la, yaa ko indi ci kër gi, nga dem ba xam ni moo la gën, nga nangu mu gën la. Lu jafee ngi noonu.
Waaw, ndax nit mën na laa yéene teraanga nag. Waaye du nangu nga raw ko.
Xam nga lu garaaw.
Waaw.
Mooy bi sëñ bi feeñee ci soxna Jaara mi nga xam ne moom moo ko fi indi, moom soxna maam Njaay, maam Anta Njaay Mbàkke, way jur sa maam Seex Anta. Maam Seex Anta feeñ ci moom. Li tax nga xam ne soxna maam Anta Njaay Mbàkke mooy fonkal.
Deful diggante doomu baay.
Déedéet.
Naan ko kii sa doomu baay la.
Moo woo Seex ba mu ñëw.
Waaw.
Mu ne ko kii bu ko jàppee sa mag te bu ko jàppee sa doomu baay. Def ko sëriñ.
Ndax du Ndax du ñooñu.
Du ñooñu de.
Dëgg la.
Sa waajur mii.
Muy Maam Mor Anta Sali.
Moom la jébbalu.
Moom la jox boppam teg ëllëg.
Te xam nga ne maam moo du gone kenn.
Te booba Maam Mor a ngi toll ci sukuraat.
Ci sukuraat.
Jébbal boppam Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa bind na way yoo xam ne maanaam ci biir ni muy waxee ak Maam Mor Anta Sali, ci nga xam ne Maam Mor am na darajee xutbu samaan.
Wallaahi. Wax na ko xutbu yaa xutbu ci biir way wa.
Ca biir way wa.
Nga xam ne si maam jamono jamono
Ba noppi xutbu, xam nga fu xutbu samaan yi day jébbalu nag ci Sëñ Tuubaa.
Ah, man noppi la man. Lii xaada maa xaa nu ko xotee ajaaba ni xayru baaxin fiihi xattaaba waraqaa bi ma lii xaada aqtaaba.
Kulli Aqtaaba.
Daam day mën a moom kenn.
Maanaam échelle bi Yàlla lay tegal xutbu yi.
Xutbu samaan yi.
Ngir ñu yéeg.
Yéeg ci Yàlla.
Man mii la.
Sama bagage yi la.
Sama bagage yi la.
Wa kullu buqatin salaytu fiiha wa hiya baabun min abwaabi sama.
Waaw.
Lu ko tax a jóg mu ne yasxadu fiihi awliyaullah.
Wallaay ndeysaan.
Bépp pàkk bu ma julli man daam bësal man. Nee na pàkk boobu Yàlla ubbi na ko muy bunt bu ubbee ko ba asamaan ya fa Yàlla.
Ngir lan?
Yéegal ca wàlliwuum yi.
Wàlli yi.
Waxu ordinaire de.
Waaw.
Wàlliw yi am tomb ci Yàlla.
Ah.
Ca yooye bunt fu ma sëlmal fu ne. Bunt la bu leen di yéegal ñoom. Kon ordinaire yi nu leen di def.
Cey cey Yan xaadu lii.
Ah.
Kullama raamal kiraamu.
Mu nan.
Walaahu raqa.
Bi ma lii xaada.
Aqtaaba.
Aqtaaba jam xu xut bu samaan.
Wallaay ndeysaan.
Ah waaye
Mbooleem ñi am tomb ci Yàlla, lañ bëggoon di ko sàkku, man mii la ko Yàlla jox.
Déedéet, xam nga Sëñ Tuubaa gën la teewut a baax.
Waaw.
Daa bokk ci kursu bi rek.
Waaye walaahu raqa bi maa lii xaada aqtaaba.
Aqtaaba.
Bi maa lii xaada
Aqtaaba. Yàlla li ma wamatal mooy bagage yi nga xam ne ci lay dollee xut bi yi.
Li xutbu yi dolli ko la ma Yàlla jox.
Wal tasid bii al akmalin nga wax ca nuru dara na.
Mu ne?
Wal tasid bii del dollee ci man ñan? Mu ni al akmalin. Way mat ña.
Gaa yi.
Ku malaw yi.
Waaw, ku mat nag nu muy dolli ko.
Doo dégg aw réewal ku mal.
Waaw, maa leen dégg.
Muy wàllu yi nga xam ne plafonné na.
Wallaay ndeysaan.
Nee na fii ci man daam la ñuy dolli ko.
Moo tax mu jékki-jékki daan ne gaa yi. Ñun ko mu ne képp ku bañ a juyoog li ngay wut, ñëwal ci man.
Ah. Ñëwal ci man.
Ndax li ngeen bëgg ci Yàlla ba di ko wut, bu ngeen ma rombee da ngeen di juyoog moom.
Ah. Da ngeen di juyoog moom.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne ilaya baadara lazi yubaadiru lahul kiraamu wa ilahi qaadiru.
Wallaahi. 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 Qaadiru.
Nee na ilaya Yàlla wa mat na ci man.
Wallaahi.
Ñu ne déedéet, dañuy ilaya baadara lazi yubaadiru. Nee na gaa yu baax yëpp dañoo samp seenu xel di njëkkante.
Jëm fa.
Am yu ñu xemmem ci Yàlla. Nee na yooyu ñu bëgg, muy bagage yooyu, man lañ bëgg. Bagage yi di njëkkante di ñëw ci man.
Ndax jot na ndigalu Yàlla.
Ndax jot nañ ndigalu Yàlla ci man.
Ci ñëw ci man.
Ilaya baadara lazi yubaadiru.
Wallaahi.
Lahul kiraamu wa ilahi qaadiru. Nee na loolu nag kàttanu Yàllaa ko def.
Moo ko def.
Mooy Yàlla wommati bagage am mu ñëw ci man.
La gaa yi njëkkante ci Yàlla yooye ñooy njëkkante ci man. Kon ku bañ a juyoog li ngay wut ñëwal ci daam.
Xutta ilayya la wax. Maa ilayhil xurru farru bi kaddin anta fardun barru.
Wallaay ndeysaan.
Xutta ilayya wam man nga ci man. Maa la nga xam ni alxurru mboolem sang yépp ilayhi daw nañ di ko wut si ci yow. Yooyu yow jox nga ko ndigal.
Mu ñëw ci man.
Moo tax farroo te sang yaa ngay daw kat bi kaddin ànd ak coono ngi bëgg koo am.
Di daw ca Yàlla.
Yow nag anta fardun barru, yow mu wéet mu baax mi. Loolu yabal nga ko ci man.
Moo tax képp ko bëggati jariñu mën a.
Wacc xal fu yooda kalkali muniira xulooba xisbaka waasti nooda wax ja daan. Sama dënn bii leer gi ciy bëbbee.
Fu yooda.
Fu yooda kalkali. Xam nga fu yoot boo du yoon ndab ba mu fees nga tëw a bàyyi. Xam nga day tuuru, day pallax.
Waaw, dëgg la.
La cay tuuroo mooy li xajatul ci ndab li.
Waaw.
Loolu lañ tudde faydu.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na leer gi ci sama dënn bii la cay toqi.
Mooy doqi ndox yi. Waaw, doq yooyu.
Kuréelub Yàlla gi ku Yàlla bëggati nga plafonné.
Waaw, foofu ngay naane.
Foofu ngay naane.
Kaw ni yoon nuura saliki.
Moom nag la neen la moom. Bi ka saaltul maliki yi.
Waaw, Sëñ Tuubaa la leen la. Kon nañ taxawee ni foofu te ñëw ci soxna Jaar.
Léegi soxna ma Anta Njaay rek moo la ci dugaloon.
Soxna Maam Anta Njaay moom yi.
Mooy dañoo bëgg wax ne Cheikh Anta ni mu toll.
Waaw.
Boo gisee nag soxna ma Anta Njaay naan ko bul jàppee daam nawle. Teewut Cheikh Anta rëy de.
Xam nga soxna Anta Njaay ponkal la.
Du amul morom.
Waaye xam nga moo tax it maanaam xam nga moom sax lu mu njëkk def mooy yéene sa borom kër, yéene sa bopp wujju képp.
Waaw waaw, déedéet, gis gi mu gis soxna Jaara yëg ni kii day wërta liggéey fenn
Fu dul ci ron Maam Moor mii.
te moom moo fa ne.
Moo tax maam Buso min tudde soxna Jaara, soxna Jaara Buso sa maam Buso am na bind bu rëy.
Ah, na góorgóorlu. Loolu jigéen ñëpp ci am bind.
Waaw, jigéen ñëpp ci am bind.
Waaw, loolu yombatul nag.
Wallaay ndeysaan.
Man day wax dëgg Yàlla soxna Bato rek laa gis mu defaat ko.
Sëñ Saliou bu ko defee nga gis ni maanaam soxna Jaara foofu it maanaam di kenn
Waaw. Wallaay. Mooy noonu mu defee mbokk gi ci la nekkoon.
noonu mu doxee mbokk gi.
Mooy dafa fàttewu démb, waaye gis nga soxna Jaara daa jàngal bind bu rëy.
Waaw.
Bari na it jigéen joo xam ni daa baax wala sax mu bëggoon a baax baaxlu ba xajal moromum jigéenam jox ko position bu baax toog rek soppi jikko tàmbalee toog ci kawam fàtte démb.
Jigéen ja ñëw toog tàmbale ko indil ay yëf. Waaw, soppi jikko. Du sama yoon nekku ci moo ma fi indi, fii Yàllaa ma fi indi.
Waaw waaw, da léeg-léeg sax mun la soxna nga may soxna, waaw jabar nga may jabar, waaw andil la ay giit ak ñaas.
Waaw, te noonu la demee. Soxna la, soxna la ngay soxna. Waaye mu fàttewul démb.
Waaye soxna Jaara rôle bi mu suyee foofu bind bu rëy a ngoog.
Da ko jël rek jox ko lenge yi. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wallahi saa su ne saa yu xëyee soxna ma Anta Njaay Mbàkke la def jëwriñam ci kër gi, moom la def kilifaam. Mësu koo ñàkk xoole lu dul bëtub kilifa. Doxe na seen diggante relation yoo xam ne buñ la ko doon nettali da ngay xam ne soxna Jaara kenn rek la.
Waaye sëñ Saliou sàkket woon ko dénk.
Waaw wallaahi wallaahi, dégg ndigalul kilifa am.
Waa dégg ndigalul kilifaam. Nga xam ne aw sàkket lañ ko dénk.
Wallaahi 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 wallaahi.
Mu téye ko gee ba fajar. Te moo ne bu wéeroon sàkket ba dem dallu ji defut bàkkaar, Yàlla terewu ko.
Déedéet, day daal di baax.
Loolu lu dagan la.
Déedéet wallaahi.
Waaye xam ne Maam Moor mii day kilifa, ndénkaaneel kilifa nam ko fonke téye ko, loolu jigéen ju ne war na ko cee royal.
Déedéet, loolu dafa am solo.
Xanaa xamoo ni loolu sax dama ciy ndokkeel soxna Aida Diallo.
Ku ko mat a ndokkeel la.
Xam nga lu tax? Mooy soxna Jaara da cee jàngale bind bu rëy. Ndax soxna Jaara aw sàkket lañ ko dénk.
Wallaahi.
Mu téye sàkket bi gee ba fajar muy taw ci kawam.
Muy taw ci kawam, di ngelaw ci kawam.
Xoolal soxna Aida ay nit lañ ko dénk ak i noppam.
Wallaahi.
Nit ak i seeni nopp la ko sëñ Béthio ne sama liggéey bii dama la ko mu toggoo ci nag coono yoo xam ni kenn mësu koo toggoo ngeen dénkaan.
Waaw. Yow laa ci wóolu. Mosuma koo dégg man.
Moo tax nag bu ñuy waxtaanee soxna Jaara it faaw ñu nangu kuy roy soxna Jaara.
Ah, wax dëgg Yàlla, ndax loolu lay jëriñ.
Faaw ñu nangu ko, ndax bu fekkee waxtaan wi li ko waral mooy jàngale ci mbiram, kon jigéen ju koy roy it faaw nu encouragé ko.
Wallaahi. Waxuma la sax jigéen, waaye gis nga fonk sa ndénkaanu kilifa.
Waaw.
Alxuraan jëlale naa jigéen, waaye góor gu ko def sax mu jox la way wudul fay. Waaye fàttalikul Jaafar ibn Abi Taalib yow xare bi mu faatoo, kilifa moo ko dénk drapeau xare bi, mooy Rasulullahi, ne ko tey yaa jiite xare bi.
Ah. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mu téye ko ca main droite bi ne lii drapeau bi ma sama kilifa dénk du laal suuf, dama koy téye.
Naa ko dama koy téye man.
Waaye ba mu xuusee Yàlla pour wan ko ne ko bëgg na maa xam fu la ndénkaan di toll, ñu dog loxo ndeyjoor bi.
Xanaa da ko sànni
Mu ne déedéet, ndénkaan di moom du laal suuf, na loxo wàcc, waaye ndénkaan du laal suuf, loxo góos la ko paas.
te cey téye ko.
Xuusaat, Yàlla nattuwaat ko ñu dog loxo ba. Mu ne na ñaari loxo yëpp wàcc, waaye drapeau bi du laal suuf, ñaari loxo yi nan wadd waaye du laal suuf.
Xanaa mu sànni ko bopp
Da koo ŋànk
te téye drapeau ba.
ŋànk ko ci gémmiñ gi xuusaat, waaye ñu dog baat ba.
Wallaay ndeysaan. Te ba léegi
Drapeau bi mu dogee baat ba, taarix nee na bopp bi dafa samp nii, drapeau bi laalu suuf ba tey, maanaam baatu bopp bi moo samp def nii, gémmiñ gaa ngi nii ci kaw, drapeau bi laalu suuf.
waaw. Maa la ko wax man de.
Gis nga Yàlla ni mu ko farale.
Maa la ko wax man de.
Waaye Yàlla bég ne Jibril jugal demal ca ruuxu Jofar, ne ko bég naa ci moom mbég moo xam ne moom ruu gi na wax lu mu bëgg rek ñu añal ko. Mu ñëw wax ak ruu gi, ruu gi tamit moom it ruu gi fonk na ndénkaan bi, ne ko neel Yàlla man daal bëgguma lu dul mu delloo ma ci yaramu Jafar bii, ma continuer xeex bii rek.
Wallaay ndeysaan.
Jibril ne waat fër ñu wax ko Yàlla, Yàlla ne ko kalla innaha kalimatun huwa qailuha, waaw, wa min waraihi barsaxun ila yawmi yub'asun.
Loolu dog na.
Loolu dama cee noppi, damaa xasa wax kenn du dee di dikki.
Waaw, yaram boo xam ne ru génn na ci du ca mën a dellu. Waaye nee ko danaa ko defal yaramu malaayika.
Muy dikk.
Muy dikk di doxi mission fii ci mission malaaka yi ba yowmal xiyaam mu dem àjjana di noos. Jaxfar moomu képp la Yàlla may yaramu malaayika ruuxam gi di dox.
Waaw, danaan dikk nag di nuyu yonent bi.
Bàyyi bu saax nee na daan toog ci Madina moom yonent ba yàgg ma jëkk-jëkk ne waaleykum salaam wa rahmatullah, ne saxaaba yi fay leen nuyoo.
Fay leen nuyoo.
Ñu ne ak ku ni nuyu?
Mu ne leen Jaxfar.
Mu ne Jaxfar a fi jaar ànd ak malaaka yi doxi mission.
Lu ko may loolu fonk ndigalu kilifa.
Fonk ndénkaanal kilifaam.
Ndénkaanal kilifa.
Waaw, bu fekkee góor bu fonkee noonu ndénkaanal kilifaam bañ ba nangu cee ñàkk cër yooyu yëpp, waaye ne ndénkaane du laal suuf. Kon naan jigéen bu fonkee ndénkaanu kilifaam ba man caa dékku lu toll ni li soxna day dékku.
La ndokkeel ko daa jaadu.
Waaw, boo ko defu sax lislaam ñorul la.
Ndax boo jëlee exemple ne nañ ko roy, ba gis ku koy roy, da nga koy encouragé ngir ñi ko war a roy.
Waaw, looloo jaadu.
Ndax soxna Jaara sàkket la jàngale.
Sàkket.
Kun dénk sàkket war na laa taxaw ci taw bi. Gee ba fajar.
Wallaahi.
Waaye léegi bu ñu jékki-jékkee nag dénk jigéen jëmm ki noppam. Ne ko soxna Ayda mbooleem sama liggéey bii, lépp lu Serigne Saliou defoon ci man def naa ko ci yow, waaye képp ku ma njaboote dénk naa la ko.
Ak baat bi mu ci teg sax, yow laa wóolu.
Yow laa wóolu sama kanam ak sama ginnaaw.
Baat bu diis a ngoog.
Waaw, moo tax soxna Ayda Saliou maa ngi ko ñoo ngi koy ndokkeel.
Ñoo ngi ko ciy ndokkeel
di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye sëñ Saliou, kon soxna Jaara ngoog.
Wallaay soxna Jaara ngoog.
Yàlla na nu Yàlla fayal soxna Jaara.
Soxna Jaara ko mat a ñaanal la.
Faaw kon dundam gi dafa riche ñu di ko waxtaanee.
Dundam gi daa riis riis.
Dana defar addina. Dana defar alaaxira. Dunduk soxna Jaara di ko waxtaane ci ku ko bëgg a roy dana defar sa àddina.
Wallaahi.
Dana neexal sa sëy.
Wallaahi.
Dana tax sa àddina neex.
Dunduk soxna Jaara daal li ma ci gis mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne su ma fi jiitu woon alxuraan, fu ngeen tijji ciw saar fekk ca waskur Ahmadu, fàttalikul fii Sëñ Tuubaa. Waxuma la Sëñ Tuubaa, waaye da nga gis sax waskur muridahu Cheikh Ibra Fall.
Waaw, wa maam Thierno Ibra wa Ahmadu Ndumbe.
Wa maam Thierno Ibra Fall wa sa Isaa Léeg la nga dégg wa ibnuhul karima Cheikh Modou Fadal.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Modou Moustapha.
Wallaay.
Ah, comme alxuraan day nettali Luqmaan, di nettali ashaabul kahfi, Seydina Xadir. Jombul kon kay bu jiitu woon Sëñ Tuubaa jiitu woon.
Ak waskur fi kitaabi Mariam.
Ah.
Waskur fi kitaabi.
Yàlla xam nga ni kon ku sérieux la. Waaye xam nga lu garaaw, Sëñ Tuubaa nee na loolu dafa mel ne Yàlla da koo jàppee obligation lu mëntoon a ñàkk am. Comme nag dogal na alxuraan ma jiitu, nee na dafa def ihtisaasul xarsi wa tasbihul malaikati badalan xan salik sëñ bee bind lool. Yàlla dafa def léegi su ma dee bind aras di jaayu, kursi yi du jaayu, malaaka yi sàbbaal, da ko def mu remplacer ñëw gi sama mbir waroon di ñëw ci alxuraan.
Waroon di ñëw ci alxuraan.
Moo tax mu wóor ma ni soxna Jaara mii ak 33 ans yi mu dund ak dund gi ni mu riisee ak lim réalisé ak lim fi def.
Bu fi jiitoon alxuraan.
Saar woo ubbi.
Alxuraan tudd ko.
Dama ne ni muy waxee waskul Mariama.
Ak naan wa daraba laahu masalan lillazina amanu.
Imraata nuuhin wa imraata luut.
Waaw.
Kaanataa taxta abdayni min ibaadina saalihayni. Fa xaanataahuma falam yuxniyaa anhuma min allaahi shay'an wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin teg ca wa daraba laahu masalan lillazina amanu lillazina kafaru imraata fir'awna.
Is qaalat Hindaka
Asiyatu la. Is qaalat rabbi ibni lii hindaka baytan fil janna.
Wa najjini.
Min fir'awna wa amalihi wa najjini min alqawmi salimin tëje ko wa Maryama ibnata Imrana allati Fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat mina qaanitiin.
ahsanat farjaha. Kaanat minal
Comme Yàlla mën a nettali mbirum Asiyatu, mbirum Maryama, mbirum soxna Seydina Noohin ja.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ne soxna Jaara mii ak lu rëy lim xewal fii.
Ah, bu fi jiitoon alxuraan, alxuraan tudd ko.
Kenn mënta tee alxuraan tudd ko.
Kon nag Serigne Saliou, soxna Jaara ngoog.
Wallahi.
Ñoo ngi ndokkeel mbooreem murit yëpp.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér. Liggéey bi mu taxawee Yàlla dolli ko cee kàttanal.
Am na ndam lool. Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaye sëñ Saliou, ñoo ngi bëggee réew mi.
Wallahi, seen xaarim jàng mu seen Abdou Hakim, maa ngi ko ci beral ak ndokkeelam. Waa seen Abdou Hakim kenn noppalul fi ne.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ña nga ca màggal ga.
Dëgg la.
Moom daf noo bëgg nag seen xaarim jàng moom.
Sëñ Xaadim Jeng.
Du tardé émission bi. Seen Abdou Hakim ma ko yar.
Yàlla ko Yàlla dolli.
Waaw wallahi, mu doonoon kenn ci jëwriñu kër ga.
Dëgg la.
Ku ko xam seen Abdou rek xam ko moom.
Dëgg la.
Waaye na nga yëg ni jotaay bi moom jotaayam la ko def.
Ab jotaayam la.
Waaw, kon ñu ngi lay ndokkeel seen xaadim ci màggal gi.
Wallaay. Wallaay Serigne Saliou.
Waaw, Wallaay.
Kon nag demee na ni waxtu wi dab nanu.
Waaw, waxtu yi agsi nanu ci.
Kon loolu rek lañ leen indiloon tey.
Wallahi, wallahi.
Ci sunu maam Soxna Jaara.
Wallahi.
Di ñaan waxtaan wi jur njariñ.
Yàlla na jur njariñ tam njariñoo Amiin.
ci képp ku ko déglu. Lépp lu ci rëcc rëcc rek.
Noona.
Ak njuumte ñu la.
Wallahi, nañ nu ko jégal.
Lépp lu ci baax nag mbaaxuk sëriñ bee.
Ñu ngi ko koy sante.
Kon màggalam gi Yàlla nañ ko fekke at yu baree baree.
Yàgg koo màggal.
Yàgg ko màggal.
Cheikh Amadou Muntaxa yàgg koo jiite.
Amiin yaa rabbal Kon nag wa aaxiru da'waana Wasalaamu aleykum
yàgg koo ànd ak moom. an alhamdulillahi rabbil alamin. wa rahmatullahi taala wa barakaatu.